أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Waaw, démb ñu ngi yemoon fa qadafnaaha fa kadalika alqa Samiri fa axrajnaa lahum ijlan jasadan lahu xuwaarun fa qaalu haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasi. Dégg nga ko, loolu mooy xibaar yi ki nga xam ne mooy Muusa Samiri. Ndax Muusa, yonentu Yàlla Muusa alayhi salaam, bi nga xamee ne, waaw, boromam woo na ko pour hebal ko fële nga xam ne mooy ca mi xama, pour jox ko li nga xam ne mooy Tawraat, dafa daal di bàyyi Haaruna ne ko uxluf nii fi qawmi, uutuma ci sama nit. Waaye nag daal di ko dénk ne ko wala tattabi sabilal mufsidin, bul topp yooni yàqkat yi de. Waaw, mu daal di ko fa bàyyi de. Bi mu demee rek, Moussa Samiri yi nga xam ne moom doomi njaaloo la woon, bi ko yaay mu hëmbee ba am doom, daf ko daal di jël yóbbu ko ba ca àll ba. Waaw, mu daal di gis benn pax. Ba mu gisee am pax rek, daal di ko ca dugal ngir rek bëgg mu dee foofa. Waaye ni nga xamee ne wallahu tabaraka wa taala rahimun bi ibadihi, dégg nga, mahma kaanu, Yàlla ku am yërmande ci jaamam yi la. Fuñ fi mën a ne nag, Yàlla dafa am yërmande ci ñoom. Moo tax Yàlla daal di yebal Jibril ne ko xale boobu bu mu dee de, xale boobu bëgg naa nga di ko toppatoo. Si la ko commencé moom Moussa Samiri, Jibril di ko nampalal boppam. Boo demee saxa seetu Shaawi ca Jalaalayni, dana ko leeral bu baax a baax a baax. Mu ne bi màggee, ñu daal di ko tuddee Moussa. Nga xool nag kéemtaani borom bi subhanahu wa taala. Moussa mi kàccoor bu mag bi yar muy Firawna, te nga ko yonantu bi Yàlla la. Waaye Moussa mi nga xam ne Jibril mi gën a jege Yàlla, mi nga xam ne moom la Yàlla di xebal ci yonantu yi, moo ko yar. Moussa moomu ab kàccoor la boo xam ne moo gën a kàccoor ci li Yàlla bind. Loolu day njëfte borom bi la subhanahu wa taala de. Dégg nga, moom bi ko Jibril daan nàmpal si, dégg nga, dafa fexe ba xam ay secret ci Jibril. Ndax wax naa la démb ne Jibril daf daan war farasul xayaati, fasu dund. Dégg nga, ndax mbooleem luy dund rek, farasul xayaati moom moo nekk ci sa biir fasu dund. Kon nag fasu mu ne ni nga xamante ne nii képp ku dee rek, kuyam dee la Yàlla yebal ci yow. Dégg nga, dee këpp su la ko borom bi nattalee dund, mu nattalee ko, dégg nga, farasu. Loolu nag mbir la. Ak lu mën a xew, ñoom ñëpp benn bu ci nekk ñetti xaraf la de. Dégg nga, bi Jibril saa yuy dem ci mbir yu mag yi rek dafay war li nga xam ne moom mooy farasul xayaati de. Lum laal rek mu dund. Su la fekkoon nga dee it, bu la fasu laalee rek da ngay daal di dund de. Nga xamee ne Jibril war na ko ñëw ci ñëw na. Dégg nga ko, bi mu ñëwee rek ba fasoo séqee tànkam bi rek, Moussa Samiri daal di tibb suuf sa nga xam ne fa la fasoo tegoon tànkam ba de. Léegi nag xalal ji nga xamante ne nii Xibti yu ne yi jële woon nañ ko, dégg nga ko, dajale ko, dégg nga, ci nitu Firawna yeeg yu mel noonu. Moussa Samiri daal di wax gaañi ne leen xalal yi ngeen denc seen kër yi, or yeeg jamaa yeeg yooyu, man xam naa loo xam ne bu ñu ko defee moom mooy ëpp njëriñ, kaa leen ngeen dajaleel ma ko. Gaañi daal di ko indi yëpp, mu daal di ko lakk. Bi mu ko lakkee, ruyal ko, daal di ci defar benn nag. Dégg nga, parce que daf leen a nax ne leen lii alal yi ngeen dajale daf leen indi li nga xam ne mooy fitna rek. Dégg nga, léegi indi leen ma mooy yi nga xam ne jëlee woon nañ ko ca Misra yëpp. Gaa ñi dajale ko, daal di ko indi de. Biñ ko indee, mu daal di ko ruyal, daal di ko defar aw nag wu ne yëmmu de. Nag woo daal di taxaw, mu daal di jël suuf sa nga xam ne moom la dencoon, muy sam jëlee woon ca tànkam farasul xayaati wa, daal di ko sotti sa biir nag wa de. Dégg nga, mu mujj lan moo tax buur ne xuwaarun muy nañ. Bi Moussa dellusee ca mi xama, daal di mer lool. Waaye moom mer ma këm ko jëkk sippi mooy doomi ndeyam.
Di Haaruna sippi ko ko de, mere ko lool. Moo tax mu ne, afalaa yarawna, xanaa gisuloo ne allaa yarji'a, na dana dellu ilayhim ci ñoom, qawlan, ci wax de, wala yamliku, te du moom, lahum ñeel leen darran, benn lor de, wala naf'an, du caagin benn njëriñ. Wa laqad qaala, wax na, lahum ñeel leen Haaruna, Haarun, min qablu, ci njëkk ne, yaa qawmi, yéen sama nit, innama futintum, naka fitnaal ngeen seen bopp, bihi, ci lii ngeen nar a jaamu de, wa inna rabbakum, naka seen borom, arrahmaanu, mooy ki nga xam ne mooy jëmmi yërmande ji de, fattabi'uni, topp leen ma, wa atii'un, te ngeen topp amri, suma mbir yi ma leen di digal. Qaalu, ñu ne ko, lan nabraha, du ñu dañ de, alayhi, ci nag wile, aakifiina, di way jaamu de, hatta yarji'a, ba ta dellu si, Muusa, Muusa, ilayna, fi ñun de, ñun de duñ ko bàyyi. Qaala, daal di wax, yaa Haaruna, Muusa bi mu egsee lan la wax? Dafa sippi mer ma Haaruna de, ne ko, yaa Haaruna, hee yow Haarun, maa manaaka, mu lu tere la, iz ra'aytahum, ba nga leen gisee, dallu, ñu daal di réer, allaa tattabi'ani, mu loog yow ba toppaloo ma. Bi nga leen gisee ñu nekk si seen yile, lu tax bawoo leen fi, nga ñëw fekk ma ca mi xama? Afa asayta, ndax da ngay moy, amri, ndigal li nga xam ne joxoon naa la ko, yow Haaruna, lu tax nga def loolu? Bi mu defee loolu rek, Haaruna karawam gi dafa guddoon. Moussa dafa ne sëcc, xam nga dafa bëri woon doole, daal di jàpp karaw yi Haaruna bi, boole ko karaw yi sikkiñam bi. Ci karaw yi bopp bi la jàpp, boole karaw yi sikkim bi, daal di xëcc, diri, mer, dégg nga ko, ba bët yi xonqoo, ne ko afa asayta amri, li tax ngay moy suma ndigal, loo xam ne man maa la ko digal de, ak ni mu ko bëggee, su meree rek am na lu xew. Qaala Haaruna daal ne ko yabna umma, yow sama doomi ndey, laa taaxuz, bul jàpp mukk, bi lihyati, ci sama sikkimi, karaw sikkim bi de, wala bi ra'si, du caageen sama karaw bopp bi de, inni naka man xashiitu, ragal naa an taqula, dégg nga ko, ba waxat farraqta, tàqale nga, bayna bani Israila, ci diggante waa banu Israil. Damaa ragal ne su ma leen fi bàyyi woon ñëw topp si la, ñoom ñu tàqale ko nekk seen yii, boo ñëwee mën ngaa wax ne man nga leen bàyyee woon, kon lépp luñ ne man maa leen ca nekkal de, moo tax ma nekkoon fi toog ak ñoom naan leen bu leen def, bu leen def, waaye faale wuñ ma de, dégg nga ko, an taqula farraqta bayna bani Israila walam tarqub, ñoom de fugluwuñu, qawli, topp ñu, qawli, sama wax ji. Qaala, mu ne ko, dégg nag, qaala Moussa daal di jàllar bi ko ci Moussa Samiri nag, daal di ne ko fama xatbuka, mu loog yow, mu lay sa mbir yow, yow Moussa sa, yaa Samiri, yow Samiri. Qaala Samiri ne ko basurtu, man de gis naa, bi maa, ci loo xam ne, lam yabsuru, ñoom de gisuñu ci man. Xam naa loo xam ne gaa ñi xamuñ ko. Fa xabattu, ma daal di jël, xabdatan, ab jël, dégg nga ko, ma daal di jàpp, xabdatan, dégg nga ko, ab tib, min athari rasuli, ca jeexiti tànkab fasu dundu, dégg nga ko, ndaw la Yàlla xebaloon ci man. Rasul gi ma nga dellu ca Jibril, athar bi ma nga dellu ca farasul xayaati ba. Dégg nga ko, mu ne ma daal di ko jël de, fa nabastuha, ma daal di ko sànni ca biir nag wa. Wa kadalika, ni ke noonu sawwalat, laa ko taaralee, lii la ko taaralee lii ñeel ma, nafsi, sama bakkan de. Qaala, daal di wax Moussa ne ko fazhab, demal, fa inna laka, naka ñeel na la, fil xayaati, ci dund gi, an taqula, ngay wax képp koo gis ne ko laa misaasa, déet nga may jege de, déet laal de. Baatab laa misaasa, mu ne bi ko Moussa ñaanelee lii, dafa mujj ku ko gis rek feebar. Soo ko gisee, yow mi ko gis da nga feebar, moom mi nga gis dafay feebar. Loolu moo doon feebaram. Moo tax ñëpp di ko daw. Dégg nga ko, mbedd mum xaw, nit ñi xaw fa sa des. Ndax boo ko séenee rek feebar. Ndax bu ko nit ñi séenee lañ koy wax laa misaasa, bul ma jege, bu ma laal. Dégg nga, moom it muy wax nit ñi bu leen ma laal, nit ñi naan ko bu ma laal. Te nit moom mënta dund te dundut ak nit ñi. Nit ñi di ko daw, muy daw nit ñi. Mu mujj mënatut a dëkk ak kenn. Waaw, ni mu nekkee mënatut a dëkk ak kenn, ca la daal di nekk ca àll ba nag di dox rek. Moussa ne ko, wa inna laka, naka ñeel na la, maw'idan, dëhël, lan tuxlafa, boo xam ne wuutee tit ko de. Wanzur, xoolal, ilaa ilaahika, jëm si sa Yàlla, alladi, ñi nga xam ne zalta, mujjoon nga, alayhi, ci moom, aakifan, di ko jaamu de. Lanuxarriqannahu, xalse nañ ko lakk ak safara, summa lanansifannahu, xalse nañ ko wal jéeri, fil yammi, ci géej gi, nasfan, ak ak jéeri de. Innama ilaahukum, naka seen buur bile, seen Yàlla jile, naka seen Yàlla bi xeeyoo jaamu, Allah mooy Yàlla, alladi mi nga xam ne laa ilaaha, déet benn buur bi xeeyoo jaamu ci dëgg, illaa huwa, lu dul moom daal. Wasi'a, yaatu na wala daj na, kulla shay'in, lépp la fa, ilman, xam-xam de, lépp la xam, waaye seen Yàlla jile moom ji ngeen defaroon dara xamul ko. Kadalika, ni ki noonu, ni ki nettali bii ñu nettali, naqussu, la ñu nettalee, alayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min anbaa'i maa, ca xibaar yi nga xam ne qad sabaqa, jiitu woon nañ, wa qad aataynaaka, dikkal nañ la, min ladunaa, fi ñun Yàlla, zikran, dégg nga ko, Alquran de. Man képp koo xam ne arada, diingat na, daal di dëddu, anhu, wëlis ko, fa innahu, naka mbir moom de, naka moom, yaxmilu, dana mu xenu, yawmal qiyaamati, keroog bis penc, wisran, dégg nga ko, bakkaar de.
Xaalidiina, mu da bay, mu daa ji béel, fiiha, wala ñu da way béel, fiihi, ca safara soosa, maanaam ca mbugal mu diis mooma, wa saa bon na, lahum ñeel leen, yawmal qiyaamati, keroog bis penc, ximlan, ci ab xen boo xam ne aji diis la mu de. Yawma bis ba, yunfaxu dana mu wal, fi suuri, dégg nga ko, ca bufta ba de. Wali nag ñaareel ga nga xam ne mooy walin gay dekkal gaaña. Wa naxshuru, te danañu pang, al mujrimiina, xéefar ya, yawma izin, bisab keroog, zurqan, ñuy way, dégg nga ko, daag bulo boo xam ne dafa bulo ba ñuul, seen bët ya noonu lay mel de. Yataxaafatuuna, ña ngay yeluxante di yotalante, baynahum, seen diggante, naan, dégg nga ko, in labistum, hay, ñun de tooguñ fii ci àdduna, illa ashran, lu dul 10 fan rek, ñun àdduna 10 fan rek lañ fa am di. Mu ne dañuy jaaxle, jaaxle, gëlëm a gëlëm, ba duñu xamati sax seen dund ga ñaata loolu. Buur ne, nahnu, ñun Yàlla, aalamu, ñoo daa ji gën a xam, bi maa ci la nga xam ne yaquluuna, ñoom ñoo ngi koy wax de. Iz yaqulu, bay waxee, amsaluhum, seen njiit la, tariqatan, ci yoon, ki nga xam ne moom moo leen fare woon kanam, naan leen in moo leen gënoon a xamit, dégg nga ko, naan leen in labistum, saxu leen fii ci àdduna, illaa yawman, benn bis rek de. Yéen hay, déedéet, fii benn bis rek lañ fi nekk. Ka nga xam ne moo leen jiite woon ca mbon googa, gaa ñi naan ñun 10 fan lañ nekk ci àdduna, moom moo gën a réer ñëpp, mu ne 10 fan, mukk, ñun fii benn fan rek lañ fi am, ñun koy àdduna benn fan rek lañ fi am. Dégg nga, buur ne, wa yasalunaka, danañu laaj la, anil jibaali, ci montagne yi de, yawmal qiyaama. Fa qul, waxal ne, yansifuha, danañu mokkal ko, jëri ko, dana mokkal ko, jëri ko, rabbi, sama borom, nasfan, ak jëri de, mu nekk suuf soo xam ne dañ koy wal di ko jëri. Mboolem montagne booy gis ci àdduna bi ak lu muy rëy rëy, keroog yawmal qiyaam, dégg nga, dana mokk. Waaw, ba mel ni suuf soo xam ne, dégg nga ko, macha Allah, salañ la. Mu ne fa yazaruha, ñu bàyyi ko, qaan, muy loo xam ne lu tàllalu la, munbasit, mooy qaan, pàkk saf-safan, bu daa jeemoo de, laa tara, doo gis, fiha, foofee ci kaw suuf, iwajan, dégg nga ko, benn ak lunku, benn doj woo xam ne wu lunku la, wu dëng, wala amtan, du caageen doj woo xam ne doj wu tàllalu la ca kaw a kaw. Yawma idin, bisab keroog, yattabi'una, danañu topp, ak dana topp daaya, dégg nga ko, aji woote ji de. Te moo Yàlla boo xam ne laa iwaja, déet jeng la wu ñeel ko de, déet mooy ko, wa xashaati, te dana dal, daal di ragal, al aswaatu, dégg nga ko, kaddu ya, li rahmaan, ñeel Yàlla. Falaa tasma'u, doo dégg ca daje booba, illa hamsan, lu dul kottu de, baaram bu taxaw ba yàgg, wala tànk bu taxaw ba yàgg mu ne tej, dégg nga, daal di kott, lu dul loola doo ko fa dégg. Mu ne yawma idin, bisab keroog, laa tanfa'u, defu jëriñ, ashafaatu, dégg nga ko, rammam kenn, illa man, lu dul koo xam ne, azina, digaleef na ko, lahu, ñeel ko, arrahmaanu, Yàlla mi rahmaan, wa radiya, daal di gërëm, lahu, ñeel ko, xawlan, wax de. Yaalamu, xam na, maa, lépp loo xam ne, bayna aydihim, nekk na mu ci seen diggante, seen kanam de, te mooy, dégg nga ko, àllaaxira, wa maa xalfahum, ak nekk na mu seen ginnaaw, te mooy àdduna. Wala yuhiituuna, te du peeg, bii ci moom, ilman, benn xam-xam. Ñoom de dara lañ ci xamul, ku dul Yàlla moom moo ci xam dara de. Mu ne wa anati, toroxlu na, wujuuhu, xar kanam ña de, lil hayyi, ñeel aji dundu ji, alqayyumi, ki daa ji sax de, te mooy Yàlla. Wa qad xaaba, te perte na, man, képp koo xam ne, xamala, xen woon na di def, sulman, ak tooñaange, te mooy bokkaale Yàlla de. Wa man, képp koo xam ne, yaamal, mi ngay def, mina saalihaat, ci jëfi topp ya, jëf yu baax ya, wa huwa, te moom, muminun, aji gëm la mu, falaa yaxaafu, deddi ragal de, zulman, ak tooñaange, ñu koy yokkal li nga xam ne moom mooy ak ay ñaawteef de, wala hadman, da bum ragal tam ak wàññeeku ci way rafetam de. Wa kadalika, ki noonu, anzalnaahu, lañ ko wàccee muy alquran, quraanan, muy quran, arabiyan, ji ko jo arab. Wa sarrafnaa, ñu baamu, wa sarrafnaa, ñu baamu, fii ci biir alquran jooju, minal waidi, ci tëkku bi nga xam ne ñu ngi koy won xéeféer yi, laallahum, aman na léegi ñoom, yattaquuna, danañu teet, danañ nga ko ragal Yàlla ci bokkaale yi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy bokkaale de. Aw yuhdisu, wala boog dina nettali, dina sos, dégg nga ko, moom alquran mii, lahum, ñeel leen, zikran, dégg nga ko, fàttali leen. Aw yuhdisu, wala dana nettali, lahum, ñeel leen, zikran, ak waaru goo xam ne nar na leen a halaki. Mu ne fa taala, jomb na, allahu, Yàlla, almaliku, mi buur, alxaqu, mi dëgg. Dégg nga ko, wala taajal, bul yàkkamti, bil qur'aani, ci alquran, min qabl, ci njëkk, an yuqdiya, an yuqdaa, ba jeexalat ko, ilayka, ci yow, waxyu gi de. Gi nga lii, lu tax mu wax ko mooy dafa wàcc yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne Jibril bu daan wàcce waxyu gi ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bu daan wàccee waxyu gi ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxyu mubasharatu la koy def de. Day jonjoog jëmmi Jibril ji, jonjoog jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu loog yow luy Jibril. Dégg nga ko, jëmmi Jibril ji jonjoog jëmmi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran ji di dugg, alquran ji di dugg. Dégg nga, ki nga xam ne Yàlla jox na ko fatxu, Muy am muraqabatu ci benn mbir ba am ci shuhudu, ndax ci biir fatxu am na muraqabatu, am shuhudu, ni nga xamee ne bitti fatxu am na loolu. Ndax ku amul muraqabatu ak shuhudu doo mën a am fatxu, doo mën a am it maarifatu. Waaye boo ñëwee ci fatxu yi, da nga fa am muraqabatu ak shuhudu. Kooka su bàyyi xelam ni Jibril di jonjowanteeg foofa jëmm ja, ba li ñuy ooyee Alquran ci moom muy dugg, te loolu bàyyi leeral na ci. Dégg nga, radiyallahu taala anhu, mu ne di jonjoog moom de, yal na Yàlla may dégg. Dégg nga, mu ne lu mel nii lañ ko waxoon ca suratul qiyaamati, bi muy yàkkamti moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam pour moo ko laaya ji. Buur ne ko: laa tuharrik bihi lisaanak, bul yëngal sa làmmañ, bul yàkkamti, li taajala bihi, ngir nga yàkkamti Alquran ji de. Waaw, mu ne lan mooy hikma ci nekk ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril di ko indil Alquran? Loolu gis naa benn muqaddami bàyyi ci Nigeria bind ci bàyyi leetar, gis naa ko, ne ko ñun dey dañ doon ut Alquran ak hadis yeeg waxi ulamaaw yi, di seet lan mooy hikmatu ci lu tax yonentu bi gën a jege Yàlla Jibril, Yàlla di use Jibril di ko utiliser di yónni yonentu bi ci moom, lu tax loolu? Bàyyi tontu na ko nag. Waaye li Cheikh Ibrahima leeral fii zahir la joo xam ne ñëpp mën nañ koo dégg, kon ci lañuy xem. Dégg nga day, mu ne luy hikma ci Jibril, Yàlla di ko yónni di ko doxale ci digganteem ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu mooy sirru talqiin. Sirru talqiin, loolu mooy luñ la joxul ndigal rek mën naa ñàkk barke. Moo tax xale bi ngay jàngal dana dem sax ba mën a hijjil boppam boole, waaye pour nga waxal ko darsu bi, loolu barakatu talqiin moo ciy dugg. Dégg nga, moo tax lu mu ko mën mën jaar ci rek mu dégg. Su ko defee loolu dafay am lu muy def, dafay am lu muy def de. Yaa ngi dégg, mu ne looloo tax Yàlla di jël Jibril di ko ebal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi jël xam-xam te amoo ci talqiin, Baay radiyallahu anhu mu ne da kooku dey faatahu sirru talqiin. Dégg nga, mbóotam ilqaa bi daf koy ñàkk. Waaw, loolu la de. Moo tax mu ne waqul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ne rabbi, yow borom sama, zidni, dellu ma, ilman, xam-xam. Dégg nga ko ci Alquran. Xoolal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam rek ak teraanga yi ko Yàlla may yépp, xam-xam rek la ñaan Yàlla, la ko Yàlla ñaan loo pour mu ñaan ko ne nag ko Yàlla doon. Ndax lu tax loolu mooy xam-xam mooy li doy sëkk ci texe tey ak ëllëg. Ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bis laaj nañ ko ne ko ban jëf moo gën ci jëf yi? An afdalil a'maali lañ ko laaj. Yonentu ne al ilmu billahi wal yaqin, xam-xam ci Yàlla ak yaqin. Gaa yi ne ko déedéet, ñun na amal. Yonentu ne jëf lum tuuti tuuti bu àndee xam dafay ànd ak barke, lum bëri bëri bu àndut ak xam du dara. Moo tax biñ ko tontoo, biñ ko laajee jëf, moom mu tontu xam-xam de, xam-xam boo xam ne du xam-xamam làqatu, laa bi dalili wal burhaani, comme ni ko Baay di waxee, du xam-xamam làmbatu de. Xam-xamam làmbatu foo ko déggee, ndax ñaari xam-xam moo am, xam-xam ak yëg ma al jahli laa yanfa. Jëf ju bëri, dégg nga, te àndut ak xam de, loolu mënta am, mënta ànd ak jëriñ de. Moo tax ba Yàlla di dégle daf ne la sax fa'lam annahu laa ilaha illallah, xamal ne naka lay mbit tey mbit Yàlla, laa ilaha illallah, xamal ne laa ilaha illallah. Moo tax Buxaari saxiixam boo demee ma ngi ko ubbee ci baabu al ilmu qabla al amal. Cheikhul Islam taalifal ñu Tabsiratul Anam fi anna al ilma wal imam. Nga xam ne kon xam-xam daal moom mooy dëgg de. Moom rek la yonentu ñaan pour Yàlla dooli ko ci de. Buur ne ko wala qad ahidnaa, kóllëre wante nañu, dëxalante nañu, ilaa Adama, jëm ci Adama, dénk nañ ko, min qablu, ca njëkk, fa nasiya, mu daal di bàyyi ndénkaane la, walam najid, te amul lawu ñeel ko azman, ak dogu. Ku mel ni yonentu Yàlla Adama, Yàlla di wax ne moom amul ak dogu. Lu tax? Mooy fàtte, ñaari fàtte la: nisyaanu taamudin, dégg nga, wa nisyaanu xata'in, fàtteg tey ak fàtteg njuumte.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis ja ne rafa an ummati alxata wa nisyan wa mastukrihu alayhi. Dégg nga, mu ne yëkkati nañ bàkkaar ci suma xeet, njuumte ak fàtte. Dégg nga, lépp loo xam ne danga caa juum, Yàlla jéggal na la ko. Loo xam ne da ngaa fàtte, Yàlla jéggal na la ko. Dégg nga, waaye nag Iblis moom, xawma Aadama moom, fàtteem gii moom du fàtte, mënuñ ko woowee fàtte njuumte, ndax luñ la waxoon la ne la bàyyi ko xel, te Yàlla dànkaafu na ko ci ki nga xam ne mooy Iblis. Dégg nga ko, ne ko na nga ko bàyyi xel, sab noonu la, nooni sa njaboot, waaye bàyyiwut ci xel de. Moo tax fàtteem googu Yàlla yedd ko, daf ko ko yeddee rek nag, won ko ne ko fàtteeg tayeef la. Xam nga, même nit sax soo ko aayee dara mu def, nga laaj ko mu ne dama fàtte, mu defaat nga ne dama fàtte, mu defaat ne la dama fàtte. Bu yàggee, donte da ko fàtte sax, da nga ko naan yaa ko tey, yaa ko tey jooj. Pour lan la? Weddiwoo ne daf ko fàtte de, waaye da nga koy yedd. Moo tax nga ne yaa ko tey, fàtte woo, da nga koy yedd. Noonu la Yàlla doxalee Aadama. Boo déggee mu ne walam najid lahu azman, loolu yeddaange la ci moom. Moo tax buur ne wa fàttalikul lu dul Iblis, ndax moom moo doon bàyyi jinne yi ba pare di ànd ak malaaka yi di jaamu Yàlla. Abaa moom de bañ na de. Lan la bañee? Dafa ne woon ana xayrun minhu. Xoolal Cheikh Ibrahima mu ne bii mooy juróom-benneeli yoon ñuy nettali xissaay ki nga xam ne mooy Adama ak Iblis de. Moo tax buur ne fa qul naa, ñu wax ne yaa Adama, yaa Adama, inna haada naka Iblis mii aduwwun, noonu la laka ñeel, wa li zawjika ak sa soxna si di Hawa, falaa yuxrijannakuma, góorgóorlu leen ngelawaay boobu mu leen génnee minal jannati ci aljanna ja di fa tashqaa, ci sabab si génn googu ngeen texaadi de. Moo tax xuloo bi dina ñëw léegi ci kanam. Xam na ñoo xam ne boo tuddee mbay léegi tey ñu dugg feneen, def naan man ci oto yi laa nekk kii ak dégg nga, fekk mbay ma la ñuy daw rek. Dégg nga ko, buur ne bu leen dugg ci loolu. Inna laka naka ñeel na la allaa tajua, yow Adam, inna laka naka ñeel na la fii ci, dégg nga ko, aljanna ji, allaa tajua ba doo xiif fiha ci aljanna ja, wala taara te doo rafle de, wa inna laka, wa innaka naka yow laa tasmau doo mar fiha ci aljanna, wala tadaxa, wala tadaxa te naaj du la sonnal, wala tadaxa te doo tàngaay ak naaj. Cheikh Ibrahima ne taxaw leen seetlu foofu. Mu ne ñun liñ xamoon di ko méngalee mooy xiif ak mar, moom la ñuy méngale ñun. Dégg nga, rafle ak leneen lu mel ni tàngaay ak yu mel noonu, parce que boo ne dëng ci naaj wii nii tàngaay rey la, foog nga sol loo xam ne daf la cay xaar. Waaw, bàyyi ne waaye dégg nga, raflek baatin dafa am ak raflek zahir, tàngaayu baatin am ak tàngaayu zahir. Mu ne Yàlla nag bi muy utiliser fii, bi muy use ñaar yi mu use munaasaba na de. Inna laka an laa tajua fiha wala taara. Mu ne xiif ak zahir, xiif ak biir gii mooy xiif ak zahir. Dégg nga ko, rafle moom it xiif la, mooy dégg nga xiif ak baatin. Mu ne mar tàngaayu zahir la, dégg nga ko, tàngaayu baatin la, ndax sa biir bi dafay tàng, dafay lakk. Mu ne waaye tàngaay yi ci biti nii, dégg nga, moom tam tàngaayu zahir la. Kon ñaari tàngaay la méngale, méngale it ñaari rafle. Ñaari yële rafle la, xiif rafle la, rafle rafle la. Mar tàngaay la, tàngaay tàngaay la. Moo tax Yàlla nire la ñaar yële fële, nire la ñaar yi fii. Waaye bu doon ñun nit la, moo tax nit moom nit rek la mën a doon. Yaa ngi dégg? Buur ne fa waswasa, daal di jeexi jaaxal léegi ci moom seytaan. Seytaane qaala, mu daal di wax ne yaa Adam, hey yow Adama, hal adulluka, man ndax yow du ma la tegtal ala shajaratil xuldi, ci garab ak béel, wa mulkin, ak nguur goo xam ne laa yablaa, du ràpp du jeex. Ah, xanaa moom su ko amoon, lam nekkoon moo gën lim nekk léegi. Bu ko amoon du ko defal boppam. Waaye yaakaar naa biñ koy nettali ci xaaj kaw bi, jàppeen na, waroon naa jàpp rek képp ku ko dégg, ndax niñ ko nettalee ci taarix mooy Iblis dafa ñëw taxaw bunti aljanna, bunti safa, bunti aljanna, fexe ba sonn fu mu duggee mënta dugg. Tegal foofu sa baaraam. Mu ne mu daal di gis benn jaan, jaan ji moom mën naa dugg. Iblis na jaan ji: man de dama am laaye biir bu ma bëgg a laaye biir Aadama ak soxnaam ci biir safa, sa biir aljanna. Ma bëggoon nga wan na ma pour Yàlla bu ma gis, pour ma dugg ci biir aljanna ji de. Waa Iblis mu ne dafay làqatu Yàlla. Yaa ngi dégg dem? Mu ne ko yow nag soo ma wannee da nga mën a dugg Te du ma gis de. Te nga mu ne jaan ji daal di war ni indi Iblis. Kon Iblis ak jaan d'abord. Mu daal di dugg ak moom biir aljanna. Bi mu duggee, ñu ne fekkut fa Adama, fa Adama demoon benn ngoo. Mu ne mu gis Hawa laaye ko biir. Hawa daal di dagg sa garab ga lekk, dagg dencal borom këram. Bi mu daggee lekk, dara xewut. Jigéen a ngoo. Bi mu daggee lekk, dara xewut. Mu dagg dencal Adama. Adama daal di ñëw. Bi mu ñëwee, Hawa ne ko: "Man de dama fi am sa yóbbante." Nettali ko ni mu demee. Mu ne: "Ah, fàtte dugg na." Daal di jël lekk. Bi Adama lekkee rek, ca la dara xew. Seen yére yëpp naaw, ñu yuuxu. Bi yuuxoo, ci la Yàlla door di yëg ne dara xew. Téere ko nettali de, man wax. Bi yuuxu gi jibee, ci la Yàlla door di yëg ne dara xew na. Mu ne Yàlla ñëw ne: "Lu xew?" Yàlla ñëw ne: "Lu xew?" Adama commencé nettali. Yàlla ne: "Di taxaw leen sax yéen. Yow Iblis, lan moo la dugal fii ci aljanna ji?" Kon Yàlla yëgul. Lu la fi dugal yow? Xanaa xaaye wu ma la woon fii? Mu ne ko: "Man de, jaan ji moo ma war na dugal ma fii." Taarix boobu jaaroon nañ ci tàllal ko lool, waaye dafa xaw a yéeme boo koy dégg ci xel. Waaw, nga xam ne xela ci nekk di xelaat rek, waaye bu xel bëggee liggéey dëgg-dëgg, dana dem taxaw fu xel nekkul pour liggéey. Yaa ngi dégg? Lu mën a xew, foog mu dem fu xel nekkul pour jéem a liggéey, ndax Yàlla lu mu wax rek loo am la. Su ko defee des na sa déggin nag, nga fexe ba bu ci weddi Yàlla yow. Jërëjëf. Mu ne ko: "Yaa ko def de." Dégg nga? Faakala ñu fa foofu la de. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. Mu ne faakala, ñu daal di lekk ñoom ñaar, min haa, ci garab ga. Fa badat, daal di feeñ, lahumaa, ñeel leen, sawaatuhuma, seeni awra ñoom ñaar de, daal di feeñ de. Wa tafiqaa, ñu daal di, dégg nga ko, xarëf nag, yaxsifaani, dégg nga ko, di dajale, dégg nga ko, di tàpp, maanaam di taf, alayhima, ci seen kaw, min waraqil jannati, ci, dégg nga ko, xobi aljanna ya de, xobi garabi aljanna ya de, di dagg di taf, ndax seen yére dem na. Wa asa, daal di moy, Adama, Adama, rabbahu, boromam, ci digal yi mu ko digaloon, fa xawaa, mu daal di réer de, dégg nga, daal di bew de. Moom jàdd na ndigalal borom bi subhanahu wa taala de. Su maj sabaaw topp baaxee ko rabbu boromam ci ay baati tuub, fataaba, mu daal di tuub, mu daal di nangu tuub, alayhi, ci moom Adama, wa hada, te mu jubal ko de. Léegi nag, at tawbatu al ijtibaiya, tuub goo xam ne dañ la koo baaxee, loolu dafay jiitu mooy ku la bëggut a jéggal du la wan yoon wi ngay jaar pour tuub. Ku la bëggut a jéggal, waaw, du la wan yoon wi ngay jaar pour tuub. Moo tax buur ne ko su macc baaw. Adama tuub na, waaye balaa muy tuub sax na 300 at, guddeeg bëccëg Adama dafay jooy te mënta yëkkati bëtam yi xool ci kaw ngir am kersa ci boromam subhanahu wa taala. Waaw, 300 at la Adama jooy, 300 at mi ngay jooy de. Ba solo nañ sax ci ne naka ronxañi doomi Aadama yépp boo leen dajale woon, mënuñoo joti ronxañ yi nga xam ne yonentu Yàlla Daawuda jooy na ko de. Waaye soo dajale woon ronxañi yonentu Yàlla Daawuda ba mu jeex, dégg nga, ak ronxañi, dégg nga, mboolem doomu Aadama yi de, dégg nga, mënta joti ronxañi yonentu Yàlla Nuuhun de. Soo dajale woon ronxañi yonentu Yàlla Nuuhun ak ronxañi doomu Aadama yépp, dégg nga, mu ne mënta jot li nga xam ne mooy ronxañi Aadama alayhi salaam yi nga xam ne jooy na ko ci sabab ci mooy goo xam ne mooy na ko boromam subhanahu wa taala. Yàlla daal di ko yankiwal baat ya. Ñu ne baat ya Aadama tuubee lan la? Ñu ne: "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim." Lii mooy li nga xam ne wax nañ ko. Waaye Cheikh Ibrahim mu ne li gën a wér mooy li Seydina Omar nettali. Mu ne Adama dafa ne boromam ne ko: "Yaa rabbi asaluka bi xaqi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an taghfir li." Yow Yàlla, maa ngi lay lentalu ci xaqi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam pour nga jégal ma. Mu ne Yàlla ne ko: fa kayfa alimta bi Muhammad wa ma xalaqtahu baadu? Yow Adama, mu ne ko yow lu la xamal Muhammad mii te bindaguma ko? Mu ne ko bi nga ma dugale, bi nga xamee ne bind nga ma si sa loxo, nga dugal ma ci ron arash, dama xool mboolem place bu ma xool rek damay gis ñu bind fa laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ma daal di xam ne doo lënkaleeg dara sa tur lu dul loo xam ne da nga koo bëgg lool. Mu ne Yàlla ne ko: saddaqta ya Adama, huwa ahabbul xalqi ilayya. Wax nga dëgg de, kooku ki nga xam ne moom laa gën a bëgg ci mbindeef yi. Walaw laa Muhammadun maa xalaqtuka wa qad xafartu laka. Su duutoon Muhammad mii du ma la bind, waaye lu mën a xew daal jéggal naa la ci barke Muhammad moom. Kon xam naa ne ñuy weddi barke de war nañoo xool foofu naka la. Kon dégg nga, buur ne ba jaax-jaaxal googu amee, buur ne xaala, mu ne Adama ne ko: ihbita, sippeeku leen nga wàcce leen, minha, tukkee ci aljanna ji, jamian, yéen ñëpp, baadukum, lenn ci yéen, li baadin, aduwun, di noon, li baadin, ñeel ñenn de. Fay ma benn ati yennakum, dikkee leen, min nii ci man, hudan, am njub. Njub googu nag téere lay do wala muy ab yonantu. Fa man ittabaa, képp kook topp na, hudaaya, njub mi ma la indil, muy téere bi ma la indil, falaa yadillu, doo réer ci àdduna si de, wala yashqa, te doo texaadi keroog àllaaxira de. Xoolal rek, benn bis nag Moussa dafa dajee ak yonantu Yàlla Adama alayhi salaam. Biñ dajee, xam nga Moussa moom fa daan wax soxlaam, même bu dee Yàlla, xam nga koo xam ne bu kii Yàlla sax daf koy wax soxlaam, waxuma la ak mbindeef. Alal dégg nga, dafay wax soxlaam, waxuma la ak mbindeef nag. Bi mu dajee ak Adama ne ko: anta alladi dararta bina, axrajtana min aljannati bi akli shajarati allati nahaaka Allah an akliha, lawlaaka ma xarajna min aljannati wala shaqayna wala taabna, kullu hada mink. Mu ne ko: yow mii yaa ñu lor, yow Adama, yaa ñu génnee aljanna ci sabab si lekk ak garab gu la Yàlla aaye. Su doonutoon ak yow duñ génn ci aljanna ja, duñ texaadi, duñ ton to duñ son. Yëpp yaa ñu ko teg de, yaa def lii yëpp. Adama nag daal di tontu Moussa ne ko: yow Moussa, anta Moussa ibnu Imran, xanaa du yow yaay Moussa bunu Imran mi nga xam ne ci yow la Yàlla wàccee Tawraat? Xanaa du yow la? Mu ne ko: waaw, man la. Mu ne ko: mata qada Allahu alayya anni akula hadihi shajar? Maa ngi lay laaj, kañ la Yàlla dogaloon ci man ne garab gi danaa ko lekk? Balaa mu may bind lu toll ni 50,000 at mu dogal loolu. Yow Moussa nga taxaw di ma yedd ci loolu, te yow nga xam maqaamam nekk yonant, Yàlla jox la téere, nga xam mboolem dogali Yàlla yi, nga di ma yedd ci dogal boo xam ne Yàlla dogaloon na ko lu ëpp 50,000 at, nga di ma ci yedd yow Moussa. Dagga sante ba tàmbali nag ca Moussa ak, dégg nga ko, Adama alayhi salaam. Moo tax doomu Aadama dana mooy borom bi subhaanahu wa taala ci njuumte. Su sa jógee xee dafay xam rek ne lii daal dogal bu Yàlla dogaloon rek ci moom de. Waaye nag du tare yeddaange dana dox si sa kaw de. Dégg nga, buur ne: wa man, képp koo xam ne arada, dëddu na, an zikri, ci sama alquran jële, fa inna lahu, naka ñeel na ko, maishatan, ak dund de, dankan, mu daa ji naqadi de, wa naxshuruhu, te danañu pang ko, yawmal qiyaamati, keroog bés penc, ama, mu daa ji gumba de. Keroog yawmal qiyaam danañ ko pang muy koo xam ne dafa gumba de. Ndax fii ci dundab àdduna bii, boo xoolee, dafa mel ni ñi nekk jullit sax ñoo nekk di dund dund bu naqari ci gisini zahir, parce que kàccoor yi gën a kàccoor ñoom ngay daje seen kër ya, seen oto ya, seen ñu mel ni ñoom ñoo nekk ci jàmm de. Dégg nga? Waaye léegoo-léeg nga gis koo xam ne xalal ji dana bëri lool, waaye du nekk ci jàmm de. Waaye lii jàmm mooy nga am raaxatul qalbi, sa xol bi féex, lu mën a xew nga xam ne Yàllaa ko dogal ci yow. Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim mu ne: man ba ma xamee ne Yàllaay maye mooy xañe, lum narut mënta am, dama noppal ci pexe maa ji pexe de. Dégg nga? Moo tax jullit dëgg noonu lay jëfandikoo. Waaw, moo tax daal dund ak àdduna gii Koo ci yaakaar ne mooy dund dund gu neex, dégg nga, su la ko borom bi jox fereew ko ci Yàlla, kooku dundam gaa ji naqaree la. Moo tax qaala buur ne: rabbi, yow borom sama, lima hashartani. Xoolal, bu ñu leen pangee ñu gumba ëllëg àllaaxira, ñoom ñooy laajte de, ñu ne: rabbi, yow borom sama, lima hashartani, lu tax nga pang ma ama ma daa ji gumba de, waxat kuntu, te nekkoon naa àdduna, basiran, yaa ji gis de. Qaala buur ne: kadalika, ni ko noonu, atatka, la la dikkale yow, ayatuna, sunu aaya yile, fa nasaytaha, nga fàtte fàttali ko, daal di ko ba de, gëmula ka. Wa kadalika, ni ki noonu, al yawma, tey, tunsa, ñun de danañ la jéem a fàtte it bala ca safara sa. Wa kadalika, ni ki noonu, najzi, la ñuy fayee, man képp ko xam ne asrafa, bokkaale na, dégg nga ko, yàq ci kaw suuf sile, bokkaale Yàlla, wala yu'min, te gëmul, bi ayati rabbi, ci aaya boromam. Wala adabul axirati, mbugalam àllaaxira, ashaddu, moo gën a tar, gën a métti de, wa abqaa, te moo gën a sax, gën a yàgg de. Fala afalam yahdi, kanaa gindiwut, lahum, ñeel leen, yéenay bëri Makka, xanaa leeraluñ leen, kam ahlaknaa, ñaata lañ xalak, qablahum, njëkk seen, minal quruuni, ci ay maas yoo xam ne dañoo wedde woon seeni yonantu, yamshuuna, ñu ngi doon dox, yéen a ngi dox de, fi masaakinihim, ci seeni kër. Yéen a ngi tukki di jógee Sham di dem Misra di dem ci dëkk yi. Xanaa gisu leen dëkk yu gent yi, ñi nga xam ne ñun Yàlla ñoo leen nërmeel, ñun ñoo leen xalak, ña fa nekkoon ñëpp dee nañ te ñoo leen ëppoon alal, ëpp leen i pexe, ñëpp ñu rey leen de. Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu, la ayatin, ay kawteef, li ulil nuha, ñeel borom xel yi de. Walaw laa kalimatun, bu doonu toon nag baat, sabaqat, boobu jiitu na, min rabbika, fa sa borom, dégg nga ko, la kaana, dana nekk, lizaaman, halkaande joj di la taqoo de. Maanaam bu fekkoon ne du ne Yàlla moo ne dana xaaree ñenn ñi ba ëllëg yawmal xiyaam, konoon ku mooy Yàlla léegi la la Yàlla di rey. Moo tax mooy la kaana lizaaman. Dégg nga, xoolal rek, rëbbkat, Cheikh Ibrahima wax na ko, nee na rëbbkat bi dugg ci àll bi, rab wu xiir julli rek lay jàpp. Waa ji yéeg ci garab ak mango gi di dagg, donc mango bi julli rek lay waddal. Dégg nga ko, nit rek la Yàlla bàyyee ngay toog di mooy Yàlla, di làqatu, nekk ci li nga ne, mu bal ngir ne moom borom bi subhaanahu wa taala moo ne woon dana xaar ba ëllëg wal bufta ñëpp dee. Bu fekkee rey na léegi ñëpp, parce que ku dut mooy amut. Bu fekkee rey na léegi ñëpp, bufta bi muy jëriñ, kon du amati. Moo tax loolu mooy xikma ji, dégg nga. Moo tax mu ne walaw laa kalimatun sabaqat, dégg nga, min rabbika, kon de la kaana lizaman wa ajalun, dégg nga ko, la kaana lizaman, waaye wa ajalun, muy ab dig dee, musamman, bare buñ tudd. Kon nag fasbir, muñal, ala ma, ca la nga xam ne yaquluuna, ñu ngi koy wax de, dégg nga, ci di weddi aaya yeeg yu mel noonu, di weddi Alquran ak yu mel noonu. Wa sabbih, te nga julli, bi hamdi rabbika, ci seeta si, ci sant ak sa borom de, qabla tuluu'i shamsi, balaa fenk ak suba gi de, loolu mooy julli suba. Wa qabla ghurubiha, ak balaa muy sore julli takkusaan googu. Wa min aanaa'i layli, ak dégg nga, ci diiru guddi gi de, fa sabbih, na nga sàbbal sa borom. Mu ne julli timis ak julli gaye moo nekk noonu. Wa atrafa nahaari, ak peti bëccëg yi de, loolu mooy julli tisbaar. Dégg nga, laallaka, amaan na léegi yow, tardaa, gërëmeef la de. Dégg nga ko de. Wala tamuddanna, bul tàllal, aynaka, say bët, ilaa ma, jëm ci la nga xam ne, matta'naa, xéew nañ ko, bii ci moom, azwaajan, ay façon, ay xeeti xeet, minhum, ci ñoom, zahratal hayaati dunya, dégg nga ko, taari dundu gu jegee jeex gi le, li naftinahum, ngir nga fitnaal leen fii ca loola de. Xamoo ne wa rizqu rabbika, xéewal ak sa borom, wërsëgu sa borom, sa aljanna, xayrun, moo gën, wa abqaa, te moo gën a sax, moo gën a des de. Wa'mur, dëggalal, ahlaka, sa ñoñ, bi salaati, ci julli, wastabir, te nañu muñ, na nga muñ, dégg nga ko yow de, alayha, ca julli googu de. Laa nasaluka, du ñu togg la, rizqan, benn wërsëg. Wa nahnu, ñun Yàlla, narzuquka, ñoo da aji wërsëgal la. Wal aqibatu, mujj ga, li taqwa, ñeel na aji ragal Yàlla de. Wa qaalu, mushrikuuna yi daal di wax nag ne law laa yaatiina, bu ñu dikkalutuun, bi aayatin, ci benn kawteef. Leen toon nga dikkal ñu yow Muhammad, bi aayatin, ci benn kawteef, min rabbi, bu tukkee fa boromam. Awalam taati, li tax dikkalu leen, dikkalu ñu, bayyinatun, benn, dégg ko, leeral, maa fi suhufi, la nekkoon ca téere al-uulaa ya da way njëkk de. Ah, li tax Alquran indi lit ñu lu mel ni la téere yu njëkk yi indi woon? Ah, mu ne walaw annaa, bu fekkoon ne ñun, ahlaknaahum, halak nañ leen, bi adabin, ci sabab si mbugal, min qabli, ca njëkk, dégg nga ko, balaa yonent Yàlla Muhammad, la qaalu, kon danañu wax ne rabbana, yow borom sunu, lawlaa arsalta, lu tax ebala woon, ilaynaa, fi ñun, rasulan, ab yonantu, kon ne fa nattabi'a, danañu topp, ayatika, sa yonantu yële, sa kawteef yi mooy sa yonantu yi nga yebal, min qabli, ca njëkk, an nadilla, nga toroxal ñu, wa naxza, te nga gàcceel ñu de. Ay lay dong la. Waaye waxtu wu ne yonantoo ngi ñëw, waxtu wu ne téere ngi ñëw de.
Qul, waxal yow Muhammad ne, kullun, képp kenn ci ñoom ñii ni mutarabbisun, aji xaar lañu, force danañ xaar de, danañ muñ de. Fatarabbasu, kon muñ leen ànd ak ñooñu xaar. Fa sa taalamuuna, xal si ngeen a xam keroog yawmal qiyaam, man ana kan de ashaabu siraati, mooy borom yoon ya, assawi, wa daa aji jub de, wa man ak kan ihtada, moo daa aji gindeeku jigee ci yoonu réer, topp ci yoonu njub de. Dégg nga? Mu ne jamono yi ñoom dañuy toog foofa, bu alkande ji ñëwee, ñu naan: "Hé, ñun de bu ñu Yàlla yónni woon ab yonent, konoon danañ ko gëm de." Waaye xoolal ci jamonoy Aadama ba léegi, Yàlla mësta dañ di yónni yonentu de. Képp koo xam ne xel defal na la ko, te Yàlla defal na ñëpp xel. Ku Yàlla defal xel, war ngaa xam ne Yàlla am. Soo amutoon du yónni ab yonentu de. Ndax doolee xel war naa mën a xelaat xegg ci ne moom jëmm ji xel ne bindut boppam. Dégg nga? Dem na ba ci mu ne mbaam ak li muy ñàkk-ñàkk xel sax, boo ñëwee ci ginnaawam dóor ko, dafay daw ñëw ci gannaaw gi ñu ko dóoree. Dafay daw dem ci kanam, du ñëwee fi ñu ko dóoree de. Moo tax Yàlla bu xebee ci yow yonantu, war ngaa xam ne kii ñu xebal xam na fu mu jóge. Dégg nga? Même bu fekkoon ne yonantu ñëwut sax, bu Yàlla yónni woon benn yonantu, yónni wutoon benn yonantu sax, xel war naa xam ne ñun ñii xam na ku ñu fi indi. Te kooku xam na lu ñu war ci moom de. Léegi nag Yàlla yónnee la ñaari yonantu, mooy sa xel mi ak keneen ki ma yebal ci yow, ngay bañ rek. Dégg nga? Léegi nag yonantu yooyu Yàlla yónnee, li ñu xamal mooy ne ñi Yàlla bind ñaari xaaj la. Dégg nga? Ñii pour aljanna, ñii pour safara. Yàlla na Yàlla boole ñu ci waa aljanna. Mu ne léegoo léeg man nit mën naa wax sax ne man de bu fekkee ne yonantu yi dañoo sorewantoo, nit mën naa wax ne man de yonantu sàngam, xam nga diggante mu Isa ak yonantu Yàlla Muhammad ab diir la. Dégg nga? Su fekkoon ne Yàlla joxutoon téere yonantu Yàlla Isa, am na koo xam ne mën naa lay ne ay man de fekkee wu ma woon jamono Isa ak yonantu yaa kii na ma, moo tax Yàlla xebaleen leen téere. Nga xam ne jëmmi yonantu boobu bu fi jógee itam, la ko Yàlla boole toon ak lam ko wax mu wax leen lépp mu ngi ci téere boobu. Lay amut de. Lay amut de, Yàlla dafa xereñ. Mu ne Yàlla nag bu keroog yomal xiyaamee daa gis ñi nga xam ne ay dof lañ ak ñi nga xam ne amaguñu woon xel, ay xale lañ wala yu mel noonu. Mu ne Yàlla daf leen di taxawal ñoom ñëpp. Bu leen taxawalee, mu daal taxawal safara ne: "Acca dugg leen, dugg leen safara si." Mu ne ñii dugg, ñii bañ. Mu daal di xooxaat ñi dugg ne leen: "Génn leen." Ñooñu génn, mu ne leen: "Dem leen, dem leen dugg aljanna." Ñi bañ a dugg, mu ne leen: "Yéen moom ay gone ngeen woon, moo tax togguma leen woon jëf. Bu ngeen magoon it du ngeen topp sama ndigal." Ña dofoon foofa, mu ne leen: "Yéen bu ngeen xamoon xel it du ngeen topp sama ndigal, ndax dama leen a wax dugg leen safara si ngeen bañ." Moo tax loolu daanaa ko wax léegoo léeg, ma ne képp ku gis, képp ku ne man Ahmada Tijaani mooy sama sëriñ, buñ ko tuddee nga yuuxu, nga gis ku bokk ci moom teralu la ko, waxu la dëgg. Képp ku ne bàyyi laa gëm, dégg nga, di xaal ci moom defi mbir, di doxadal ak njabootam, waxu la dëgg. Loolu la rek, loolu lañ koy xamee. Yàlla de nii lay tàqalee gaañi, bu leen ne dugg leen, ñii dugg, mu dugg leen aljanna, ña bañ, mu ne leen: "Yéen moom la leen di tax a topp, buñ leen ko joxalee du ngeen topp, ndax maa ngi nii taxaw, direct la, ndigal la direct, ngeen bañ." Suuratul Anbiyaa yi, saaru Anbiyaa, yonantu, Makka la wàcc de. 100 aaya la ak 11. Yeneen riwaaya ne 100 aaya ak 12. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Firi woon nañ ko.
Mu ne iqtaraba, jege si na, linnaasi, ñeexal xéeféeri Makka, xisaabuhum, seen kisi-kisi de, seen xisaab jege si na. Xoolal bi laay ji wàccee, dafa am lenn saaba yi yoo xam ne dañoo tabax, tàmbali woon tabax seeni kër rek, gaa ñi bàyyi kër ya, ne hee, Yàlla mu ne yowmal qiyaam ñëw, ñu daal di bàyyi de. Boo demee ci tafsirul Qurtubi, digg bi leeral na ci loo yaatoo yaatoo yaatu. Yowmal qiyaam jege si na, te mooy yowmal xisaab yi. Lu tax ñu tuddee ko yowmal xisaab? Mooy bis ba Yàlla di ràññeet lay ñi muy fay ak ñi mu dul fay. Lu tax ñu ne jege naa? Mooy lépp loo xam ne mi ngi war a ñëw rek, kullu aatin qarib, lépp lu ne ci yoon rek, dégg nga ko, jege si na de. Ndax ak lu mën a xew, moo fi gën a jege démb. Moom yowmal xiyaam, ak lu mu sori sori, moo ñu gën a jege démb. Démb ji nga xam ne si lañ jógee nelaw, lekk, nga xam ne sama classe gi li ñu lekkoon démb sax reesagut ba tey. Dégg nga, luñ jege-jege li ñu def fii, ah, luñ jege-jege, dégg nga ko, moo fi gën a jege démb de. Moo tax buur ne iqtarabati saatu. Te bàyyil sa xel ne bés boo romb rek, yawmal qiyaama la ko gën a jege. Bàyyil xel ne nooy gi nga nooyi léegi, baat bi ma wax léegi ba noppi, nooy gi mu àndal, yawmal qiyaama moom moo gën a jege ci nooy googu. Ndax nooy googu moom dem na ta du dikkaat de. Guddi gi passé démb, kadalika bëccëg gi passé démb, noonu it la demee de. Te lu tax ñu gën a saxal ne jege na? Mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, dafa ne: baastu ana wa saatu ka haatayn. Man de yónni nañ ma, man ak bés penc nii lañ mel, nii nii la yonentu def ñaari baaraam. Man ak bés penc nii lañ mel. Nga gis baaraam bii ak baaraam bi ci digg bi niñ sutante, noonu la demee de. Waaw, waaye nag Yàlla wax na ne laa yujalliha li waqtiha illa huwa. Loolu beneen laaya. Mu ne ak lu muy jege jege jege, kenn mënu ci fexe ba am xam-xam. Xam nga këstu xeggut ci xam yowmal xiyaam kañ la de. Ñi jaamu Yàlla ba Yàlla defal leen yenn këstu yi, ñoom mën nañoo xam kañ la ñuy dee. Loolu Yàlla dana koy may yenn waliyu Yàlla yi. Yàlla dana koy may yenn waliyu Yàlla yi, ñu dem ba mën a xam seen dee. Waaye yowmal xiyaam kañ la, këstu yeggu ci de. Fatxu nag mën na laa maye maye may ba nga xàmmee maanaam lan mooy maanaay yowmal qiyaam, lan mooy maanaay hisaab, lan mooy maanaay li ñuy wax saa, lan mooy maanaay turam yoo bari yooyu noonu yépp. Dégg nga ko, fatxu mën na la ko may. Dégg nga ko, te sama waa ji moom bu àndeek moom rek bu yàggee nga xam. Dégg nga, waaye daal yowmal qiyaam moom bi nga xam ne moom la ñuy wax ne dañuy wal buuf taba, nit ñi dekkiwaat ko mu pàkk bu ñuy daje ma. Dégg nga ko, nga xam ne waa Gàmbi gii rek dajale leen ci benn pàkk coow la. Ah, waxuma laa mboolem lu Yàlla bind te du nit ñi kese sax, ñu war leen a dajale ci benn place. Ndax xëy bu la daal li mën a xew. Waaw, comme ni ma ko waxee léegi, xëy bu ñaari xëy bu la: xëy bun xaaba anka wa xëy bun xibta anhu, bu la fàddu ak boo xam ne yow yaa ko fàddu de. Waaw, waaye daal yowmal qiyaam moom kenn amagul maqaamaam xam kañ la de. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee ci mbiram yowmal qiyaam, lu mu tontu? Mal mas'ulu anha bi alama mina saa'ili. Ki koy laaj gënu koo xam ki mu koy laaj. Waaye nag biñ ko laajee ne ko axbirni an amaratiha, wax na ko: an talidal amatu rabbataha wa an taral urata, dégg nga ko, naka la ko waxee, uratal alata riaa ashya'i yatataawaluuna fil bunyaani. Loolu la wax de.
Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jamono ji yonentu doon waxee sallallahu alayhi wa sallam, fa ñuy ooye waa Najat ñoo gënoon a ñàkk ci nit ñi jamono jooju. Ñoom sàmm rek dañ daan ñëw ne la ñu sàmmal la nga fay, comme sardi. Dañ daan ooyee sardi sa Saalum. Dama ndax maam Baye xam na loolu. Dégg nga, dañ daan ooyee sardi. Ñoom loolu lañ daan liggéey, waa Najat ñàkk lool. Waaye ñu dem ba yàgg rek ñuy tabax étage. Dégg nga, di tabax étage. Mu ne te antali daal amat rabbataha mooy jamono yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi yéefar yi bañee gëm diine ji, nga gis buñ demee xare ji jàpp ay saara, ay jar-jar ak yu mel noonu. Léegi nag jar-jar yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp, da nga ci gis koo xam ne léegoo-léeg mu takk ko jabar. Bu boobaa kim takk jaamam la, su juree doom, doom ji goro la, waaye gor bi jaama ko jur. Ataqatha waladaha la yonentu waxoon. Dégg nga ko, doom jee tax mu gore. Kon doom ji mooy boosam. Loolu mooy an tali dal amatu rabbataha, doom jee ko tax a gore. Yonentu boole woon ca màndarga ya ne Mahdi yu dana ñëw, Isa dana wàccaat ibnu Mariam, Dajjaal dana génn, Yaajuuja ak Maajuuja danañu ñëw de. Bis buñ xëyee fi nga xam ne fi la jant bi di sooyee, jant fenkee fa, waaw, ñu xam ne yowal qiyaama ngoog de. Dégg nga, waxum te ñoom mooriduuna way dëddu leen fi xaflatin ci càggante rek ci la ñuy dëddu walis gëm Yàlla de. Maa yaatihim dikkalu leen min zikrin ci waaraate min rabbihim bu tukkee fa seen borom muhdasin bu dee aji xibaar leen di leen nettali la nga xam ne mooy baate alquran ak yi ni mel, illa stamauhu lu dul déglu nañ ko ba déggu ko de. Waaye wahum te ñoom yalaabuuna way fooyee lañ ko de di ko reetaan de. Laahiyatan way saggan lañ di fo qulubahum seen xol de, seen bopp rek la ñuy fooyee. Maanaay alquran yëpp dañ koy fooyee de. Wa asarru te yelu nañ an najwa di haale di wax ndànk di dégg nga ko xas yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko reetaan ak yu mën dool. Buur ne alladina ñaaña zalamu tooñ nañ, dégg nga ko, zalamu tooñ nañ. Hal haada ndax lii nekkut, ñoom ñooy wax de, ñu ne hal haada ndax kii di Muhammad illa basharun nekk lu du tam mbindeef mislakum comme yéen. Ah, kii kay am mbindeef rek la. Afataatuna ndax da ngeen di dikkee seera njiber, ah, wa antum te yéen tubsiruuna yéen a gën a xam njiber. Xul waxal yow Muhammad ne rabbi sama borom ya'lamu moo daa ji gën a xam de alxawla wax ji de samaay, dégg nga ko, moo daa ji gën a xam alxawla wax ji de fi samaay ca asamaan juróom-ñaar wala de ak suuf de. Foo ta moom Yàlla as-samiu moo daa aji dégg mboolem loo xam ne ñu ngi koy yotlante de, al alimu moo daa aji xam la ñuy pexe de. Bal li am kay xaalu ñoom wax nañ ne alquran ji adgaasu ahlaamin rek, gént yu jaxasoo la rek. Xam nga waa ji faa leen beeg jaañeen dana reera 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 ba yaakaar ne biiram bi da ko tiim, dafa taxaw tiim ko. Bu tëddee gént ay gént yoo xam ne dafa jaxasoo jaxasoo, bu xëyee def naan he man de démb gént naa waaye suma gént yi ni mu jaxasooyee kii maanaam Yàlla la. Léegi nag lu mu ci nettali rek wax ji jaxasoo lay doon. Léegi nag gaaña ñoom loolu la ñuy jëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan alquran ji mu indi de balaa adgaasu ahlaamin de, ay gént yu jaxasoo la rek. Bal li am kay iftaraahu sos na ko, lii moom moo ko sosal boppam, moo ko créel boppam. Bal li am kay huwa moom Muhammad mi shaa'irun aw waykat la de. Falyaatinaa nañu dikkil, dinañu indil bi ayatin ci benn kawtéef kama ursila comme na xabale woon Yàlla al awwaluuna yonentu yo ko njëkkoon de, boole leen woon ak ay mujizaat comme gëlëm ak saalihu ga, comme etu Muusa wa, dégg nga ko, ak loxo Muusa ba ak maidatu Isa ba, dégg nga ko, indil ñu lu mel noonu. Ñoom de dañoo dof rek, waaye li yonentu indi yëpp moo raw loolu. Li yonentu bi indi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg moo raw lii de. Xoolal liñ ko tuumaal, nee nañ ko da ngaa gént rek, nee nañ ko lii yaa ko créer sa bopp, nee nañ ko njiberkat nga, nee nañ ko waykat nga, waaye terewut ñoom kenn ci ñoom kenn mënta def lu niroog alquran. Dégg nga, Yàlla wax na leen ku ci man benn aaya na def, ba léegi kenn defut de. Benn saar bu tuutee ni alam inna a'taynaakal kawsar, dégg nga, ba léegi kenn defut. Musaylamatul Kazzab mi dàqoon a waxe di dëgg jéem na ba sonn. Dégg nga, kenn ci ñoom mënta mën a indi lu mel ni alquran. Am na benn israélien boo xam ne moom dafa mosoon a wax ne benn borom xam-xam mu ne moom mën naa jàng alquran te kenn du ko ko jàngal. Dafa dem rek jàng arab, arab la jàng. Mu ne moom mën naa jàng alquran te kenn du ko ko jàngal.
Ñu ne ko bismillah, tegal ko téere bi. Alif laam miim la Baqara dalee. Mu tiim téere bi naan alam ma. Gaa yi ne ko déedéet, du noonu de. Mu ne alim ma, ñu ne ko déedéet, du noonu de. Mu ne alam, ñu ne ko déedéet, du noonu de. Mu ne alum ma, ñu ne ko déedéet, du noonu de. Dégg nga lu mu wax, ñu ne ko déedéet, du noonu de. Mu ne waaw, léegi nan la? Ñu ne ko waaw kay, loolu nga war a njëkkee. Alquran moom dañ koy jàng, ndax lii ay huruf la, noonu lañ ko wàccee. Alif laam miim ngay wax. Dégg nga de, buur ne maa amanat, gëmuñu, qablahum, njëkk seen, min qaryatin, ci benn dëkk boo xam ne ahlaknaahaa, halak nañ ko ñun Yàlla de, ci sabab si yonentu ba ñu wàccee ci ñoom. Ñoom dañuy wax rek, waaye dégg nga ko, xeetu Moussa wi nga xam ne moom la Yàlla wàccee woon ci Moussa, ñooñ Moussa gëmuñ ko woon. Gëlëm ak Saaliwu ga, ñooñ Saaliwu gëmuñ ko woon de. Maidatu Isa ba taxutoon gaañe gëm ko de. Lu mën a xew, yéen a ngi laaj lii, ñu ko wàccee yow du gëm de. Dégg nga ko, afahum, ndax ñoom, yuminuuna, dañuy gëm bu ñu wàccee loolu dara. Wa ma arsalnaa, yebaluñ, qablaka, njëkk sa yow Muhammad, illaa rijaalan, lu ay gaay yoo xam ne yuuhaa, waxee nañ, ilayhim, jëm ci ñoom. Fasalu, laaj leen waay, ahla zikri, ñoom xam, in kuntum, dem nekk ngeen yéen, laa ta'lamuuna, xamuñ leen. Su ngeen xamul, laaj leen ñu xam, ñu xibaar leen. Laaj leen ñi Tawraat nekk ci seeni loxo, laaj leen ñi Injil nekk ci seeni loxo, ngeen laaj leen ndax Muhammad mii aw turam dafa ñëw ci loolu. Da ngeen fa fekk Baaraqliit, te bu ngeen firee turu Baaraqliit, da ngeen xam li muy firi. Da ngeen fa firi turu Ruuhul Haqi, te Ruuhul Haqi su ngeen ko firee, da ngeen xam li muy firi. Da ngeen fa fekk aqlul awwali, muy xel mu njëkk ma, te su ngeen ko firee, da ngeen xam lan lay firi de. Dégg nga, loolu yëpp ñëwoon na ci lu mel ni Tawraat ak Linjiil. Yàlla tudd fa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax Isa ne ko Ahmadu. Te bu ngeen firee turu Ahmadu, tasrif ko, da ngeen xam lu tax ñu ne Ahmadu de. Lépp mi ngay junji ñëw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gaa ñi dégguñ. Moo tax Yàlla ne leen: fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Ahlu zikri jooju nag, lim ci jublu mooy ulamaau Tawraat wal Injiil. Ñoom lay wax de ahlu zikri de. Wa maa ja'alnaahum, defuñ leen ñoom yonentu yi le, jasadan, ay jëmm yoo xam ne laa yaakuluuna, ñoom duñu lekk, taama, ñam de. Dégg nga ko, wa maa kaanu, déet ñoom ñuy nekk, xaalidiina, di way béel fii ci àdduna de. Bàyyi nee na, radiyallahu anhu, nee na laaya ji moo ko jàngal ne doomu aadama dafa war a liggéey, nit dafa war a liggéey. Mu ne ndax bu fekkee ne Yàlla wax yonentu yi ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taama, defuñ leen ngeen ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk ñam. Koo xam ne da ngay dund te mënoo ñàkk a lekk kay, war ngaa liggéey. Ndax toog rek wéeru ci benn doomu aadama, xoolal liggéey ak jaamu Yàlla. Benn waay dafa ñëw ci benn dëkk, dégg nga ko, daal di sanc sa jàkka ja. Da nga ko gis léegi am ñu koy def, yore seeni këmb ñëw dëkk ci jàkka yi, naan dañuy waaraateeg lu ni mel. Dégg nga, am na benn waay bu ma ko mas a wax fii ci dëkk bi fii, ne ma yow mooy gaay yi rek, sama gaay yooyu noonu, gàttal ko ci tubéy. Dégg nga, naan ma yow, macha Allah, da ngaa am xam-xam. Ma ne ko yaa ma ko wax de, yow da ngaa waroon a ñëw ànd ak ñu def xuruj. Xuruj mooy di génn dem ci jàkka yi di fa fanaan ak yooyu di woote. Boo ñëwoon kon suñ mbooloo mi dana gën a bëri. Ma ne ko ah, yéen mbooloo ngeen wut kon. Dégg nga, waaw, ñu gindi doomu aadama yi, parce que nit ñi ci réer lañ ne. Wax a wax a wax, ma ne ko man tànn naa beneen façon, mooy taal daara di gindi doomi jullit ñi ba buñ màggee toll ni yéen. Dégg nga ko, duñ yittewoo li ngeen yittewoo yéen de. Dégg nga, lii laa ko tontoon. Loolu ci dëkk bi fii la xewoon, man lañ ko wax. Dégg nga wax ji. Kon macha Allah, nga gis ne waa ji bi mu ñëwee dal ci dëkk bi, daal di jàpp jàkka ji. Benn waaye gis ko, nit ku bëgg nit ku baax rek, gis ne kii mi ngi dal ci jàkka ji, mu di ko may lekk. Bu añ jotee mu indil ko, bu reer jotee mu indil ko, bu ndekki jotee mu indil ko. Waa ji moom nekkul ci lu kurusam gi rek, di sujjóot ak a siggi, di sujjóot ak a siggi rek, nekk ci rek. Benn bis nag Yàlla yebal Jibril pour wan ko ne ko yow nekkoo ci dara, dara nekkoo ci. Dégg nga, julleeg wirde kese, toog sa yaakaar yi nga wékk ko ci jaamu Yàlla. Dégg nga ko, di tàllal loxo ko ñaan ak yu mel noonu, déedéet, liggéeyil te jaamu Yàlla. Dégg nga, mu ne bi ñu yebalee Jibril mu ñëw, dégg nga ko, Jibril dafa ñëw ci waa ji, bi mu egsee fekk ko mu julli ba toog rek, mu ne ko man de dafa am lu ma doon laajte. Mu ne ko loo doon laajte? Mu ne ko dama doon laaj ndax àdduna ak li ci biiram, Yàlla mën na koo jaarale ci bën bën puso mu jàll fa ca des. Waa ji ne tekk ba yàgg, mu ne ko hé, ah, Yàlla de mën na lu ne, waaye bën bën puso tuuti na de. Xam nga léegi waa ji sikki na. Mu daal di ànd ak moom dem ca lébu bay napp jën.
Lébu ba nga xam ne, dégg nga ko, ma Cheikh la woon xaw ma, dégg nga, lébu ba ca tefes ga sànni onze am gi pour napp jën. Bi mu ne nii sànni onze bi rek, Jibril daal di yegg si melokaanu nit la, ne ko dafa am laaj gu may laaj. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama doon laaj ndax àdduna ak li ci biiram Yàlla mën na koo jàllale ci puso, bën bën a puso mu jàll fa ca des. Rek nappkati jën bi ne ko hey, waaye Yàlla mën na lu raw loolu, waaye bu dàq sama jën yi demal. Nga gis kon mu ne kii nga xam ne mu ngay liggéey, mu ngay jaamu Yàlla, li ko Yàlla yen kiiwal, kële nga xam ne moom nee na ci jaamu Yàlla rek lay nekk te du liggéey, xam-xam bi ko Yàlla xañ. Moo tax liggéey ak jaamu Yàlla. Dégg nga, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne mooy suñ njiit, daana wax ne lu ngeen gis ma bay ko rek, bay leen ko. Baykat bu mag la wax. Lu ngeen gis ma bay rek, bay leen ko. Moo tax lépp la daan bay, xàllab Saalum bii, fu ne la fa am ba xeeb na ko, dem ba Richard Toll. Dégg nga ko, ca Rosso, dagg fa ay xàll yoo xam ne kenn xamut nu mu toll, di fa bay lu ne. Pour rek wan ñu ne moom du wut sëriñ boo xam ne lépp lu muy xam mi ngi ko yaakaar ci loxoy taalibe yi de, déedéet. Mauritanie gii mas nañoo dajaloo ñëwal ko, ne ko dañoo bëggoon weer wu nekk, bu weer wi jotee waa Matamulaana indil la sa dépense, bu beneen weer jotee waa Tumbuya Ali indil la sa dépense, bu beneen weeree waa fële, bu beneen weeree waa fële. Bàyyi na leen déedéet. Man tànn naa lu ma am jox ko Yàlla, lu ma ñàkk laaj ko Yàlla de. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom mooy li gën de. Moo tax bàyyi ne ndigam Yàlla deful leen ñuy jëmm yoo xam ne mënuñoo ñàkk a lekk, kon force ñu liggéey. Wa maa kaanu de ñoom xaalidina ñuy way biil. Kon koo xam ne xam nga ne doo fi sax, war ngaa jaamu Yàlla de pour xam loo yóbbaale ëllëg de. Te Yàlla waxut kenn ko tey ngay dee wala suba. Dégg nga, moo tax Imaamu Xasaali daan wax mu ne: anta fi xaflatin wa qalbuka saahi, zahaba al umru wa zunubu kama hi. Yaa ngi sàggan rek, sa dundu gaa ngi dem, bakkaar yi wadd rek ngay fàtte rek. Bàyyi sa xel de, dee du la wax mukk ne la maa ngi ñëw. Dégg nga ko. Wa maa kaanu xaalidina, buur ne, summa sadaqnaahum, topp ñu dëggale leen alwaadu, dëhël ba de, fa anjaynaahum, ñu musal leen, wa man nashaa'u, ak ku ñu soob, te ku ñu soob mooy kañ nattoo mu dëggal ñu. Wa ahlaknaa, ñu daldi halak, al musrifina, way weddi ña de. Buur ne laqad anzalnaa, wàcce nañ, ilaykum, ci yéen de, yéen waa Quraysh, kitaaban, ab téere, fii nekk na ca, zikrukum, dégg nga ko, seen ak waar, li leen di waar, di leen fàttali la passé. Afalaa taaqiluun, ma loog yéen bu du ngeen xelu bokk. Ah, yéen ay arab ngeen, ñu wàccee, dégg nga, ñu wàccee téere bi ci arab pour rek ngeen gën a xam. Jox ko koo xam ne seen doom la, rasulun min anfusikum lañ leen jox, ngeen waroon koo béggee, ngeen koy weddi. Waaye waaye yéen a ñàkk jom. Buur ne wa kam qasamnaa, bëri na bu ñu nettalee, wala boog bëri na bu ñu xalakee la sax, min qaryatin, ci ab dëkk de, kaana, boo xam ne nekkoon nañ, zalimatan, di way tooñ, di way weddi Yàlla de. Wa ansha'naa, ñu sos, baadaha, gannaaw ga, daal di sosaat dëkk ba, baadaha, gannaaw ga, qawman, aw nit, aaxarina, ñeneen. Falammaa ahassu, ba ñu yëgee, ba'sanaa, sunu mbugal, ne mbugaloon nañ ña fa njëkkoon a dëkk. Idaa hum, ca saasa ñoom de, yarkuduuna, way daw lañ, minhaa, jugee ca dëkk booba de. Buur ne kaay leen, laa tarkudu, bu leen daw waay, warji'u, dellu leen, ilaa maa, jëm ca la nga xam ne utriftum, xéewal nañ leen ko, fii ci moom, masaakinukum, seen dëkkuwaay, la'allakum, amaan na léegi yéen, tusaluuna, def na laaj leen de. Dégg nga ko, seen àdduna jooj de. Ah, yéen xam ngeen ne ñu nekkoon ci dëkk bi, dëkkoon fi, weddi woon yonentu bañ leen yónni woon. Loolu moo taxoon Yàlla xalak leen. Ngeen yëg ne Yàlla xalagoon nañ ñooñu. Solution bi du daw laqatu ji. Solution bi mooy topp leen yonentu bi ngeen jamono wante rek. Loolu la moo tax buur ne leen laa tarkudu, waaye bu leen daw waay. Warji'u, kaay leen ngeen dellu, ilaa maa utriftum, ilaa maa, jëm ci la nga xam ne utriftum, xéewal nañ leen ko, fii ci mu masaakinukum, ak seen dëkkuwaay, la'allakum, xamaan na léegi yéen, tusaluuna, laaj leen seen mbiri àdduna de. Xaalu, ñu ne, yaa waylanaa, xoo nañ toskare sunu de, innaa, naka ñun, kunnaa, nekkoon nañ, zaalimiina, di way weddi de. Fama zaalat, dañuñu, tilka, dégg nga ko, tilka, yooyu la baat, daawaahum, di seen xoote, daawaahum, di seeni kàddu, ñu di ko wax rek, hatta jaalnaahum, ba ñu mujjal leen def leen hasiidan, ñuy am mboob moo xam ne xaamidiina, way takk lañ ba fay. Dégg nga, comme mboob moo xam ne dangaa jël berengo almet rek taal, muy jër, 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 ba ne gemeet fay, lu fay des ab doom buy naaw. Mu ne noonu la leen Yàlla def de. Wa maa ka, dégg nga, xaamidin, hasiidan xaamidin.
Buur ne wa maa xalaqnaa, binduñu, asamaa asamaan wal arda suuf, wa maa baynahumaa li seen diggante, laa'ibiina, ngir ngeen koy foyee de. Waaye lu leen war a tegtal la kattani Yàlla ak ni mu mën a jëriñee jaam ñi de. Loolu la leen waroon a tegtal de. Waaye yéen lii deful leen lu dul bind gi, deful leen lu dul ngeen siy caaxaan de. Dégg nga ko? Léegi nag topic boobu dafa jeex, muy dugg ci beneen mawdu. Mu mel ni dugal mu ne mu mel ni dañoo tuumaal Yàlla ne Yàlla dafa takk soxna. Dégg nga? Yàlla nag li layal boppam ne law aradnaa, suñu bëggoon, suñu namoon, an nattaxisa, ñu jàpp wut, lahwan, soxna suñuy bànneexoo, xay kon de la taxas naaw ñu jàpp ko, min ladunaa, fi ñun. Ñun Yàlla. Gaa ñi dañoo waxoon ne Mariama soxna jabar Yàlla la. Yàlla na leen yéen da ngeen a dof. Ñun ñi nekk ci ñun ci ay malaaka ak ay xuurul ayn ñoo gën Mariama, gën koo rafet, gën koo baax, gën koo tedd. Suñu bëggoon a takk soxna kay, si ñooñu la ñuy takk. Ah, moo tax buur ne leen law aradnaa, bu ñu ne mun a nattaxis, ñu jàpp soxna, lahwan, suñuy caaxaan, la taxas naa kon ñu jàpp ko, min ladunnaa, di nekk fi ñun ci ay malaaka ki xuurul ayn, in kunna, kon de ñu nekk faa'iliina, di way def loola de. Dof rek. Dégg nga? Bal li am kay naqzifu, sànni nañu, bil xaqi, ci dëgg muy gëm Yàlla, alal baatili, ci kaw caaxaan muy yéeféer yaa, sànni nañ ko ci kawam, fa yadmaxuhu, mu demee ko, fa ida, ca mbetteel, huwa moom de, zaahiqun, aji dem la mu moom caaxaan de. Moom Yàlla moo jël imaan, te imaan ni mu bëree doole, mu sànni ko ci kaw caaxaan ak weddi Yàlla, mu daane ko de. Moo tax xanaa ñàkk déglu rek, waaye ku déglu dégg de. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gaa ñi dañ daan sakk seeni nopp ngir bañ koo dégg, waaye ku ko mas a déglu rek dégg nga, te boo ko déggee rek da nga ko topp. Waaw, mbooleem ay kutalam nag nii lañ mas a mel. Waaw, jëlal Seydi Ahmada Tidiane, koo ko tegal wax ko kuy Seydi Ahmada Tidiane te boolewu ci ay boosoo rek mu topp. Jëlal Cheikhul Islam, koo jël wax ko dëgg-dëgg baay ak li mu liggéey ci diine ji rek, dana ko bëgg, dana ko topp. Su ko amul ci loolu de. Moo tax borom bi ne bal naqdifu bil haqqi alal baatil fa yadmaghuhu fa idaa huwa zaahiqun. Dégg nga ko? Walakum, te ñeel na leen al waylu, mbugal, mimmaa, ca la nga xam ne tasifuuna, yéen a ngi koy wax de, di ko melalee Yàlla de, naan dafa am soxna ak yu mel noonu. Wala hu, te ñeel na Yàlla man lépp loo xam ne fi samawaati, nekk na ci suufi juróom, asamaani juróom-ñaar, wal ardi, ak suufi juróom-ñaar de. Wa man, ak képp koo xam ne indahu, nekk na fa de ci malaaka ak yu mel noonu, laa yastakbiruuna, dégg nga ko, duñu réy réylu, an ibadati, wali jaamu ko de, wala yastaxsiruuna, te duñu doggantal de. Yaani duñu sonn, duñu taay. Wala yastaxsiruuna, te ñoom duñu taay de. Yusabbixuuna, dañuy sabbal, al layla, diiru guddi, wa nahaar, ak diiru bëccëg. Laa yafturuuna, duñu doggantal de, duñu taxaw ñoom. Utee nañu ak doomu aadama de. Doomu aadama, yonentu sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko defee or ba dogu jot, mu laajte ci kër ga Aysatu, ñu ne dara nekku fi, mu continue. Sa ñaareeli fan ba mu defaat ko, dara nekku fi, mu continuer. Saaba yi yaakaar ne lu yonentu di def la rek, ñu di ko toppandoor. Ñetteeli fan ba dara xam, yonentu dog. Bi mu dogee, daal di ne saaba yi: su dara amutoon, danaa continuer di woor ba ngeen xam ne lastu ka hay'atikum, man bokkuma ak yéen de. Ndax ubitu yut'imuni rabbi wa yasqini, man damay fanaan, sama borom di ma nandal de, ba pare di ma leyal de. Man bokkuma ak yéen de. Ku bokkut ak yow nag, bu féeyee nga féey, bu yàggee nga lab. Buur ne laa yafturuuna. Mu ne boog am wala boog ittaxadu, dañuy jàpp, aalihatan, yàlla, minal ardi, ci suuf sii, dégg nga ko, hum ñoom, yunshiruuna, dégg nga ko, di wesaare xibaar jaamu ko, ne dañ koy jaamu de. Dégg nga, wala yunshiruuna, di dekkal way dee de. Ndax ñoom dañuy jàpp ay yàlla yoo xam ne, dégg nga, yàlla yooya dañuy mën a dekkal yi dee? Ndax dañuy mën loolu? Law kaana, su nekkoon, fiihimaa, ci asamaan ak suuf, mooy ñoom ñaar, aalihatun, yàlla, Illa Allah, ku dul Yàlla mii ñu xam. Kon di la fasadataa, ñu yàq de ñoom ñaar. Dégg nga ko? Buñ fi nekkoon rek danañ yàq de ci lu gën a gaaw. Bàyyi ne bu fekkoon ne ñaari yàlla ñoo fi ne, benn yàlla bi mën naa mat sëkk, benn bi manqué, wala ñoom ñaar ñëpp ñu bokk manqué yi, dégg nga? Waaye ñaari yu mat sëkk, diddun fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba, diddaani laa yajtamiaani. Dégg nga ko? Ñaari sabaan ñu dajaloo de, kenn mënta sol ñaari càmmoñ wala ngay sol ñaari ndeyjoor, boo doxee rek xam ko léegi-léegi. Dégg nga? Mu ne bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañoo manqué, kon nekkuñ yàlla. Bu ko tax ndax buñ manqué danañ xaajoo koo xam ne daf leen di mottali de. Su fekkee ne kenn ki dafa mat, kenn ki manqué, ki nga xam ne moo mat ñun si la ñuy am aajo, ki manqué de kenn du am ci moom aajo de. Te su fekkee ne ñoom ñaar ñëpp yàlla lañ, du ñàkk bés ñu wutee de. Bu ñu wutee danañ xëccoo, bu ñu xëccooyee du ñàkk kenn gañe de. Bu kenn gañee, kuñ gañee da nga am loo naqari de. Dégg nga? Su boobaa nag, dégg nga, mën naa mabbu suuf si wala yu ni mel. Dégg nga? Moo tax ñaari yàlla daal, buur ne fa subhanallah, sell ñeel na, tudd te dunaa sell ak yàlla, rabbil arshi, muy borom arash, amma ci li nga xam ne yasifuuna, yéen a ngi koy melalee de. Dégg nga ko? Ci ak kéefér yaag bokkaale gi mel noonu. Laa yusalu, def ko laaj, amma ci lépp loolu yafalu, dana mu def ko. Moom te ñoom yusaluuna, def na laaj leen de. Yàlla kenn du ko ne lu tax nga def lii wala laag lii, déedéet. Moom mooy kii laajte, waaye moom duñ ko laaj de. Ndax doomu aadama rek mooy def lu mu xamul de. Def ba pare juum ne xaw ma woon ne su ma ko defee danaa juum. Dégg nga? Noo koy laajee? Yow yaa ngi ñëw ci borom xam-xam boo xam ne xam na lépp, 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 lépp. Dégg nga? Yow kay soxlaa la xam rek mu xamal la. Waaye moom xam nga ne xamul soxla ci yow pour nga xamal. Déedéet, xamul soxla ci yow pour nga xamal ko rek. Lii mooy leetar taw, mooy leeral dëgg li nga xam ne moom la ñuy ooyee tawhidu zaati wa tawhidu sifaati wa tawhidul afaali. Tawhidu zaati mooy huwa allahu ahad. Dégg nga, ak la ca aju ak la ca aju. Tawhidu zaati mooy firi huwa al awalu, huwa al axiru, huwa zahiru, huwa al batinu. Loolu yëpp tawhidu zaati la. Zalika bi anna allaha huwa al haqu. Loolu yëpp tawhidu zaati la. Jaa al haqu wa zahaqa al batilu. Waaw, loolu yëpp tawhidu zaati la. Inna al batila kaana zahuqan. Tawhidu sifaati mooy lu mel ni laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu al basir. Dégg nga? Tawhidul afaali mooy lii, laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Loolu mooy tawhidul afaali. Dégg nga? Yii rek mu la tënkal ci saasi doy na ci, dégg nga, ilmul kalaam. Lii ñetti tawhid yi doy na sëkk ci ilmul kalaam. Koo xam ne mën ngaa ràññatle li aju ci liñ la tënkal ci tawhidu zaati ak tawhidu sifaati ak tawhidul, dégg nga, afaali. Buur ne am ittaxadu, wala boog da ngeen di jàpp, min duunihi, wali si Yàlla, alihatan. Loolu la naxu di wax istifhaamu tawbiix. Waaw, dégg ma na ko, waaye na loolu la ñuy wax istifhaamu tawbiix. Buur ne qul, waxal ne, maanaam mooy laajte goo xam ne ki lay laaj daf lay kii rek, daf lay tooñ rek, waaye moo la gën a xam li mu lay laaj. Mu ne qul, waxal yow Muhammad ne haatu, indi leen, burhanakum, seeni lay de. Haada lii zikru man, mooy fàttaliku képp koog ma ayee yaa ngi ànd ak man, mooy alquran. Alquran ji moo lay fàttali soo fàttee, moo lay tuddal la nga bëgg a dégg. Wa zikru man mooy waaru képp koo xam ne xabli njëkkoon nga ma de ci ay xeet lu mel ni Tawraat, ndax alquran dafa tënk mbooleem lu nekkoon ci Tawraat, mbooleem lu nekkoon ci Linjiil, mbooleem lu nekkoon ci téere bu Yàlla masa wasal. Dégg nga ko, ak sa kam ko wasal, ay taarixam yépp, dégg nga ko. Waaw, alquran daf koo tënk de. Moo tax buur ne hada zikru man ma'iya wa zikru man qabli. Dégg nga, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax mu ne inna lillahi ahlina minkum wa xaasatan. Yàlla am na ñoñ, am na ay xarit ñoo xam ne daf leen a tàllal boppam de. Mu ne sahaaba yi ne ko man hum ya rasulallah, ñooñu ñan la? Yonentu tontu ne xamalat alqurani hum ahlullahi wa xaasatu, mooy ñi mokkal alquran. Ñi mokkal alquran ñooy xarit Yàlla. Fexe leen a nekk xarit Yàlla, gaaw leen mokkal alquran.
Dégg nga, mu ne ñi mokkal alquran ñooy xarit Yàlla. Boo nekkee xaritu Yàlla, loo bëgg rek Yàlla defal la ko. Boo bëggee alal, Yàlla jox la ko. Boo bëggee gudd fan, Yàlla jox la ko. Boo bëgg loo bëgg rek, Yàlla jox la ko de. Yonentu ne ñooñu alquran ñooy xarit Yàlla. Waaye bàyyi daan nañu wax nag ne alquran ji mooy alquran ji Yàlla namm. Soo fexee ba mokkal alquran ji, jéem a la xam maanaaya, dégg nga, pour nga mën a jàll ci alquran ji Yàlla namm de. Dégg nga ko, alquran ak xam de. Moo tax yonentu ne hum xamalat alqurani, xamalat alqurani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Keroog bi nga xamee ne datam jege na pour mu génn àdduna, moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xoote gaay ñëw. Mu ne leen: qaruba raxilu ila sidratil muntaha. Mi ngi tàgge boppam. Wa ila jannatil mawa. Ida mittu falyaghsilni rijalun min ahli wa yakfunani fi hadihi al athwab althalath aw fi gayriha, da'uni ala shafiri qabri wa akhriju anni. Lan la leen njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam? Wax jaa ngi, yonentu mi ngi tàggee boppam sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen dat bi jege na de pour ma dem sa sette su kawe sa, fa nga xam ne mooy xemukaay ba de, fa nga xam ne demkat yépp fa la ñuy dem te fa la ñuy xem, te ku fa dem dikk xamaatut. Dégg nga ko? Wala boog, dégg nga, waaw, ku fa dem dikk xamaatut ci gàttal. Dégg nga? Wala boog, yàlla yàlla may dégg. Dégg nga de, mu ne wala boog ca aljannaay saxuwaay ba. Yonentu ne su ma dee, na ma sang aw góor woo xam ne sama ñooñ lañ bokk. Dégg nga, nañ ma sàngee ñetti malaan. Dégg nga, suñ ma sàngee ba pare, nañ ma teg, waaw, ci buntu sama xabru de. Su ngeen ma tegee ci buntu xabru bi, génn leen, génn leen ca xabru ba, yéen ñëpp génn leen de. Waaw, yonentu ne awwalu man yusalli alayya xalili Jibril. Ki may njëkk a jullee mooy Jibril alayhi salaam de. Ka ca topp mooy Mikaayil. Su paree, Israfil dina ñëw julli. Su paree, malakul mawti dana ñëw julli de. Mu ne su paree, wa duxulu baada zalika afwajan afwajan tusalluuna alayya. Su ñooñu paree, na ngeen dugg, dégg nga, ay mbooloo yi mbooloo. Léegi nag fii liñ fi war a seetlu ñun mooy ñi yonentu tudd ñëpp ay malaaka la. Te jàngalekati zaahir yi dañuy wax ne nit du gis malaaka. Léegi nag gaañi nan la ñuy xamee ne malaaka yi dugg nañ jullee ba pare génn nañ? Foofu mbir la de. Nan la ñuy xamee malaaka yi dugg nañ, julli nañ ba pare, léegi génn nañ, dem nañ, léegi ñoom ñu ñëw? Naka la faaje? Mu ne bu gaañi pare, dugg si leen, dégg nga, mbooloo par mbooloo, mbooloo mu ñëw jullee ma, su paree mu dem de. Rek gaañi commencé jooy. Bi ñu waxee loolu rek, gaañi ne ko: kayfa tazhabu anna ya rasulallah? Ma sang bi, noo nar a demee bàyyi ñu fi? Wóor na ma ne sunu awliya yi di dem, déggoo nañoo ak Yàlla, seeni ñooñ xam nañu ci déggoo ak Yàlla ñoo xam ne, comme ni ko ñenn mag ñi daan waxee, bàyyi bi ko Yàlla di yóbbu, bu tàggoon ñenn ñi kon du dem de. Doonte ñenn ci ñoom yëgoon nañ ko nag, am na ñenn ci ñoom yëgoon nañ ne Alaaji Ibrahima Ñas dafay dem de, ku mel ni Misiri yi, ndax Misiri bi mu gungee bàyyi ba pare ca jëppal ba def li mu war a def yëpp, bàyyi ñaanal ko mu génn ci buntu kër ga la ne si gël ndiggaale Alaaji Ibrahima, Muhammadul Misiri du ko dégg. Ca yoon woowa ba muy dem ca la accidenté, daal di génn àdduna. Sama waa ji, ci sama waa ji Mohamed Diop di ooyee ci Kurmuj. Ndeysaan. Dégg nga ko dey? Moo tax gaañi ne ko: nooy demee bañu fi, yow sang bi? Anta nuuru naa, yaay sunu leer gi de, yow yaay kii dajale sunu mbooloo mi, yaay sunu buur, yaay ki nga xam ne yaa ñuy jubal, yaa ñuy gindi, teg ne ci yoon. Waaw, nga génn ko. Yow yaa ñuy gindi, teg ñu ci yoon. Naka nga mën a demee bañu fi? Lan la yonentu tontu? Yonentu ne: taraktu fiikum waa'izayni saamitan wa naatiqan. Ñaari waaraatekat laa leen bàyyee, waaraatekat boo xam ne fay wax ak waaraatekat boo xam ne dafa noppi.
Mu ne waaraatekat biy wax mooy Alquran, waxtu wu ne mi ngay wax. Xolof dafay wax ne Yàlla noppi na, Yàlla noppiwut de. Xolof mu ne Yàlla noppi na. Nopp mukk, mës ta noppi te du mas a noppi. Yàlla noppiwut de. Yonentu ne ñaar ñi ma leen fi bàyyee, benn bi fay wax te mooy Alquran, benn bi dafa noppi. Bi noppi mooy ban? Dee. Dee. Léegi rek ñoo wolof ne la diw sàngam wàcc na liggéey, nooy def? Loxo dar gémmiñ. Lo xulli sa bët yi kay ngay def. Dégg nga, loxo dar gémmiñ, nga ne tekk jaaxle. Sa xel lu muy njëkk a daj, ki def lii moo sañ. Képp ku ko defoon, sol sa mbubb mu rafet di daagu ci mbedd yi, dana am nuñ def ak yow rek. Sunu Alaaji Ibrahima Ñas mi ki ko yóbbu, soo fi nekkoon ba tey di daagu ci mbedd yi, dana ñam nuñ def ak yow. Papa Cheikh Tidiane mii dem barke Dembo Njaay, ki ñu ko yóbbul, suñ la gisoon ngay daagu fii ci mbedd yi, dana am nuñ def ak yow. Dégg nga, yonentu ne ñaari waaraatekat, benn bi mooy dee. Waar nañu ba sonn nag, ñun ñoo dégg. Moo tax Ibrahima la Adham ca Basra, bés dafa génn, waa marché bi ne ko: "Hee yaa Aba Isaaqa, kaay, ñun ñaan nañ Yàlla ba sonn, mënuñoo nangu. Léegi nag ndigam yow yaa ñu gën a xaritoog sa borom, kaay ñaanal ñu." Mu ne Ibrahima la Adham ne leen: "Nan la Yàlla di nangoo seen ñaan yi? Te yéen?" Maanaam mu limal leen wax yu bare bare, waaye bi ma ci itteel mooy def ne leen: "Dafantum mawtaakum walam tata'abbaru bihi." Yéen a ngi suul seen niw yi te du ngeen ci xalaatee dara day. Te Cheikh Ibrahima Niass def na ko fii ci Midina. Bés dañu yóbbu am niw suuli, mu ne bàyyi toog ci mbaar mi, njëkk ñëw gaay bi ñuy ñibbisi bi ñëw, dégg nga de, waaw, ñi amee woon tàdda gi, bàyyi wax mbooloo mi ne ñii di ñëw li ñu xamee ne gaa ñi tàdd gi ñu tegoon néew bi la. Ñu ne, mu ne ana lañ ca tegoon? Ñu ne suul nañ ko. Mu ne mbaa xam ngeen ne kon tàdd gi fa jël si keneen si ñun? Mbaa xam ngeen ne fa jël si keneen si ñun? Kan si ñun moo xam kan la jël si si ñun? Gaa yi ne kenn. Mu ne kon nañ jaamu Yàlla te wéetal. Yonentu ne ñaari waaraatekat yi laa leen bàyyi, buy wax ay ak boo xam ne dafa noppi. Moo tax mu ne zikru man maaya wa zikru man qabli, bal li am kay aksaruhum, li ëpp si ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñu, dégg nga, alxaqa, dëgg. Fahum, ñoom, mu'riduuna, way dégg nga ko, diingat lañ ko de, way dëddu lañ ko de, dégg nga, bal aksaruhum laa ya'lamuun. Lii Seydina Omar karamal, dégg nga, Seydina Omar ibnul Xattaab wax na bés, mu ne dafa génn ci marché bi rek, gis benn waay naan: "Allahumma ja'alna min ibadika alqalil, allahumma ja'alna min ibadika alqalil." Omar ne ko: "Yow looy wax nii? Lan mooy allahumma ja'alna min ibadika alqalil? Yow Yàlla, yal nga ma boole sa jaam yu néew yi." Waa ji ne ko: "Man de dama gis ci Alquran Yàlla naan bal aktharuhum laa ya'lamuun, bal aktharuhum laa yaqiluun, naan qalilan maa yatazakkaru, qalilan, dégg nga ko, maa ta'lamuun, demat yu lu néew a xam, lu néew a xelu, lu néew a nangam nangam, ñëpp si ñoom xamuñ, ñëpp si ñoom." Mu ne man nag ma bëgg a bokk ci ñu néew ñi, moo tax may ñaan naan allahumma ja'alna min ibadika alqalil. Omar jooy, Omar daal di jooy ne ko: "Kullu naas afqahu minka yaa Omar. Yow daal Omar, nit ñëpp ñoo la gën a dégg diine daal." Omar daal di wax ne allahumma ja'alna min ibadika alqalil. Moo tax buur ne bal aktharuhum laa ya'lamuuna, dégg nga, alhaqa, dégg nga, fahum ñoom mu'riduuna, way dëddu lañ ko de. Wa ma arsalna, xewaluñu, min qablika, sa njëkk sa, min rasulin, benn yonantu, illaa yuuhaa, lu dul ne wax yu nañ, ilayhi, jëm ci moom, ne annahu, naka lay mbir tey mbir, laa ilaaha, te benn buur bi yow jaamu ci dëgg, jaamu gay jëriñ ak jaamu gay lor, illaa ana, lu dul man Yàlla, fa'buduni, kon jaamu ma te wéetal ma de. Xoolal rek, yonantu bi fi mas a ñëw, lii ko tax a ñëw pour rek wéetal Yàlla. Seydina Ali karamallahu wajhahu bés dafa yëg ci minbar ca Kuufa naan: "Laaj leen ma lu leen neex, laaj leen ma lu leen neex." Moom mooy amirul muminin, moo xamee mission yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, laaj leen ma, su ngeen ma laajoon lépp lu nekk ci Tawraat wala lu nekk ci Linjiil wala lu nekk Zabuur wala lu nekk ci Furqaan, danaa leen wax lépp la ca nekk. Dégg nga, te su ma leen ko waxee da ngeen xam ne dëgg la. Te lii yëpp barkeeb yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Laaj leen ma gaaw, laaj leen ma. Benn waaye daal di jóg ne: "Hey, kii oteem yaa ngi bëgg bëri waay. Kii bi mu dalee wax laaj leen ma ba léegi kenn laaju ko, xaar leen ma jóg. Su ma jugee dinaa ko jaxase de." Bi mu jógee ne ko: "Yaa amiral muminin, yow buurab jullit ñi, Ali ne ko waaw, sal amma shi'ta, laajal lu la soob. Dégg nga? Waaye nag laajal ngir xamle, waaye bul laaj ngir coono, ngir am na ñoo xam dafay am. Da ngay dégg koo xam ne daal laaj pour daaneel la wala yu mel noonu. Ali ne ko laajal pour xam wala pour xamle, waaye bul laaj pour daaneel. Mu ne ko awa tara rabbuka, yow sa borom bi nga nekk di wax nii, ndax yaa ngi koy gis? Ali ne ko man dey laa abudu rabban lam arahu, du ma jaamu mukk Yàlla joo xam ne du ma ko gis, loolu xalaatuma ko. Ali yoo ko wax de, di jaamu Yàlla joo xam ne du ma ko gis mukk. Waaye nag Yàlla mii may wax duut Yàlla mu ñuy jàkkaarloo ak ay bët. Ali moo wax, ndax boo koy jàkkaarloo moom ay bët, da nga fay ne mu ne fa, ay bët ne fa, diggante ne fa, ku ne am jëm ak melokaan ak place. Dafay bëri, dafay weddi qul huwallahu ahad. Loolu du am de. Ali ne ko waaye man, dégg nga, borom bi nga xam ne moom laa nekk di gis de, mooy borom bi nga xam ne ci li gën a zaahir lu ma la mën a wax rek mooy dañ koy gis ak xol, gëm ko xol, wéetal ko xol. Rabbi wahidun ahadun la thaniya lahu. Loolu la ko Ali tontu de. Laa yahwi makaanun, kenn la, benn la, xamul ñaareel, dara léemu ko, moo léem lépp la. Dégg nga, place yaatuwut walis ko, teewut ci barab ba barab, waaye danay gën a teew barab ci barab. Dégg nga, du teew ci jamono ji, ñàkk a teew ci ji. Dégg nga, laa yudraku bil xawaasi. Dégg nga, defu ko dab ci yëg, ndax feeg yaa ngi yëg, yëg gi yëg rek ñaara am na, ndax yëg ak la muy yëg la. Waaye su gis naree am, gis gaay gis boppam, yëg dafay daal di dàqu, ndax yëg moo lay wan ne yaa ngi waaj a yegg. Dégg nga, su yegg amee nag yëg du fa nekkati. Waaw, moo tax mu ne ko wala yudraku bil hawaasi, duñ ko yëgee, duñ ko gisee ci yëg yi de, te it duñ ko nattalee ci natt yi. Bi mu ko waxee lu rek, waa ji doon laaj daal di daanu xam ñàdd sax. Wax ji boo bëggee mu gën laa leer, demal ca Ruuhul Bayaan, dana ko gën a leeral bu baax a baax. Dégg nga, waa ji daal di xam. Buur ne wa qaalu, ñu ne attaxada, jàpp na Rahmaan Yàlla waladan doom. Gaa ñi ne Yàlla dafa am doom. Subhaanahu, du nama sellam, balle am kay ibadun, ay jaam lañ rek, mukramuuna, yu Yàlla teral. Ndax ñoom dañoo wax ne malaaka yi ay doomi Yàlla lañ. Mu ne déedéet, duñu ay doomi Yàlla de, ñoom de ay jaam Yàlla rek rek lañ yoo xam ne Yàlla daf leen a teral de. Waaw, laa yasbiquunahu, defu jiitu leen, bil xawli, si wax de. Dégg nga, woom te ñoom yaamaluuna, way jëfee lañu, bi amrihi, ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala. Mooy wax jële rek, laa yaasuuna llaaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun. Yaalamu, xam na, maa lépp loo xam ne bayna aydihim, nekk na ci seen kanam de, wa maa xalfahum, ak la nekk na mu seen gannaaw de. Wala yashfauna, te defu ràmmu de, illaa liman, ñeel ka nga xam ne, lu dul ñeel ka nga xam ne irtada, gërëm loo nañ ko de. Dégg nga ko, pour mu ràmmu de. Wahum, te ñoom, min xashyatihi, ci ragal ko, mushfiquuna, way jonjoo lañ ko de, way namm lañ ko de. Ñoom dañoo ragal Yàlla, te ragal Yàlla, dégg nga, waxtu wu ne moom mooy seen yitte de. Buur ne wa man yaqul, ana ka wax na minhum ci ñoom ne inni naka man ilaahun Yàlla laa, min duuni walis Yàlla. Dégg nga, Iblis mi nga xam ne njiiti jinne yi la woon, dem bay xoote woo ak Yàlla ne nañ ko jaamu de, nañ ko topp moom Iblis, ne moom Yàlla la. Fa dalika, ne ko kooku de, najzi, danañ ko fayee jahannama, jahannama. Dalika, ni ko noonu, najzi, dañu fayee azzalimina, way bokkaale Yàlla de. Awalam yara, xanaa xamuloo, alladina, ña nga xam ne kafaru, weddi nañ ne anna samawaati, naka asamaani juróom-ñaar, wal arda, ak suufu juróom-ñaar, kaanataa, nekkoon nañ, ratqan, di lu tappaloo de, fa fataqnaahumaa, ñu tàqale leen. Ñun Yàlla, biñ leen tàqalee, lañ nekk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf de. Dégg nga, ndax biñ tàppalooyee, ngelaw amutoon, taw amutoon, njëmbat amutoon, dara amutoon de. Biñ tàqale ko yee, Yàlla def asamaan tàqale ko suuf, ci la daal di tàmbali def asamaan muy taw de, mu def suuf yi ñuy saxal de, mu def ngelaw, dégg nga ko, di ngelawal de, pour gàncax yi mën a génn. Fa jaal naa, ñu def, minal maa'i, ci ndox, kulla shay'in, lépp lëf de. Dégg nga, hayyin, muy aji dund de, lépp luy dund rek ci ndox la la Yàlla di dundalee. Lépp luy dund rek ci ndox la la Yàlla di dundalee de. Kon ndox mooy lépp di. Ndigam lépp luy dund rek ci ndox ngay dundee. Lu noppee dund rek génn nga ci ndox, te lu génn ci ndox dee. Jën misaal na de. Waaw, jën misaal na de. Comme ni nga xamee ne yonentu nee na Laa yumkinu xayaata cheyin fi dunya bi duni maa in. Jàppandiwut dund ak dara, dégg nga, ci àdduna si lu dul ci ndox. Comme ni nga xamee ne ëllëg àllaaxira kenn du fa mën a dund lu dul ci dund ak laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Baat bii rek ëllëg àllaaxira mooy dund laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Cheikh Ibrahima ne ñu ñun kat kon nañ ca dem balaa ëllëg. Dégg nga ko, maalo mi, ceeb beeg, dégg nga, yi ni mel, ngayeen yeeg, dégg nga, njaañeen yi xam nañ ci dara. Waaw, buur ne afalaa yu'minuuna, mu loog yéen du ngeen ko gëm, gëm leen ko waay, gëm leen ko waay. Ndax baat bii yonentu ne moom rek moo la mën a xamal ne ki bind asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak géej yi, dégg nga, nga xam ne moom mooy kenn anam yi de, di kenn ci jëfam yi de, moom rek nag moo yeyoo jaam, te moom mooy jëmmi baat boobu de. Mu ne moo jaxal naa ñu def fil ardi suuf si la rawaasi ay montagne de, montagne yoo xam ne dañ koo sampu de. Boo demee ci biir géej li nga am montagne, nga ñëw ci kaw suuf si moom ay montagne. Ñu ne bi Yàlla tàqalee suuf, lamp, dégg nga, bi Yàlla tàqalee suuf, waaw, bi Yàlla tàqalee suuf ak asamaan si, mu ne suuf si daf doon nekk di yëngatu, di rëg-rëg yi. Léegi nag Yàlla daal di ci saxal ñaari façon yi montagne pour suuf si dal, montagne yu zahir ak montagne yu baatin de la ci Yàlla saxal de. Montagne yu zahir bi ñu ngi koy gis mooy mountain yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi. Montagne yu baatin yi ñooy ñan? Mooy wàllu Yàlla ya, xutbu yi. Bu taxutoon ak ñoom, dëkk boo amul ab wàllu Yàlla, léegi mu raf. Géej, bato yeeg gaal yi nga xam ne ñu ngi ciy daw, mooy montagne zahir yi, mooy montagne baatin yi. Montagne zahir yi mooy montagne Yàlla saxal ci ñoom de. Waaw, suuf mënta nekk, dégg nga, doji maanaa yi, dégg nga, ak doji xissiyatu, mooy yi ma la wax léegi. Doji maanaa ak doji xissiyatu. Doji xissiyatu mooy doj yi nga xam ne ñu ngi koy gis. Doji maanawiyatu mooy xulafaaullahi fil ardi, dégg nga. Léegi nag géej it noonu la demee rek. Mu ne wa jaal naa, ñu def fiyaa ci montagne yooya, fijaajan, ay yoon, ay yoon. Loolu moom boo demee fu mel ni Mali da nga ko gis, ndax da ngay gis montagne boo xam ne ay comme seen palais bi fi mu ne, State House, montagne la boo xam ne dañ koo dog def ay tali ci kaw, nga gis oto day daw ca kaw nii, di daw, di daw nii, di daw, di wër ca kaw ba egg ci biir palais ba de. Nga gis ñoo xam ne ñoo xett montagne bi def fa kër dëkk fa. Nga gis, dégg nga, yooyu xam na ci réew yoo baree bari, donte bëgg bariwul ci suñ Sénégal gi le, dégg nga. Waaw, moo tax mu ne wa jaal naa fijaajan, wa jaal naa fiyaa fijaajan ay yoon, subulan fijaajan, dégg nga ko, ay sobuwaay, subulan ay yoon, laallahum, amaan na léegi ñoom de, dégg nga ko, yahtaduna, danañu gindeeku, xam ne lii Yàlla rek moo ko mën de, danga xam ne lii kiimaan Yàlla la. Wa jaal naa, ñu def asamaan, saqfan, ay téeg. Téeg mooy lu mel ni mbaar, mahfuudan, bare bu ñu wattu de ci ak waddam. Dégg nga, asamaan si fi lañ ko fekk de, kenn mësta dox ba gis aw jën, maanaam poto boo xam ne nee nañ poto bi moo yenu asamaan, ku ko mas a gis? Mbaar la, te fenn mësuñ fa taxaw ne asamaan de barab sàngam daf doon mab. Suuf de dégg nañ tremblement de terre, dégg nañ dëkk boo xam ne ñu ne suuf sa daf doon, dégg nga ko, rëng rëng rëngeeg yu mel noonu. Loolu dafay am ci dëkk yi noonu Yàlla yi nga xam ne léegoo léeg fontoo Yàlla lu bari mooy waral Yàlla di def yooyu. Waaye asamaan moom mësuñ koo dégg moom. Waaye Yàlla mën a mbaar waay. Dégg nga de, mu ne moo tax mu ne mahfuudan, te tarewut xenu na de. Suuf li meenu bari na, waaye asamaan li meenu bari na de. Jant fa la ne, biddiw fa la ne, weer yi fa la ne, ak yeneen yoo xam ne Yàlla rek moom moo xam de. Wa huwa moom alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na layla guddi, wa naara ak bëccëg, wa shamsa ak jant, wal qamara ak weer, kullun yii yëpp mu la tuddal nii fi falakin, ñu ngi si falak, mooy doxuwaay, yasbahuna di féey de. Wa maa ja'alnaa defuñ li basharin ñeel mel ni mbindeef min qablika ca njëkk la alxulda ak béel.
Dégg nga, amul kenn koo xam ne dañ ko fee bind pour mu béel fi. Lu waral loolu? Xéeféer yi Màkka ñoom ñoo daan toog ba yàgg naan Muhammad mii, waaye nañ toog rek, jaratul ñu nekk fii di xeexi wala ñuy wax wax ju bëri, nañ toog seetaan ko léegi mu dee, bu dee ñu noppal. Yàlla ne xanaa yéen ñoom du ngeen dee? Afa in mitta, xanaa yow soo deexee, fahum ñoom alxaaliduuna ñoo da way béel fi ñoom. Xanaa ñoom dañ fi des, duñ dee ñoom? Ah, moo tax mu ne Yàlla mësta bind mbindeef moo xam ne fii béel doo dee dee. Dégg nga, kullu nafsin, bépp bakkan, zaiqatul mawti, aji mos la mu dee. Dégg nga, wa nabluukum, te danañu teste leen, danañu nattu leen, bi sharri, ci hay, wal xayri, ak dégg nga ko xiw de. Hay woowu mooy ñàkk, xiw mooy am-am. Bi sharri, ci ñàkk, wal xayri, ak koom-koom, bi sharri, ci feebar, wal xayri, ak wér, bi sharri, ci stress, wal xayri, ak happiness. Dégg nga, loolu yëpp fitnatan, muy fitna soo xam ne Yàlla leen ko nattoo pour xool leen yéen yéenay ñan de. Wa turjauna, delluwaay ba, ilayna, jëm na fi ñun de. Wa idaa raaka, bu gisee wéy la, boo gisee alladina ñaa xam ne, wala buñ la wonee alladina ñaaña kafaru weddi nañu, in yattaxidunaka, buñ la jàpp, in yattaxidunaka, ne jàpp nañu la yow Muhammad, jàpp ñu la, illaa huzuwan, lu dul ay yëjji de, ay reetaan. Ñoom ay reetaan rek lañ la def, ñoom di la reetaan rek. Ahada alladi, ndax lii mooy li nga xam ne yaskuru, fàttali na ko, alihatakum, seen yàlla ya, dégg nga, di ayibal. Hum, te ñoom, bi dikri rahmaani, ci alquran Yàlla mi rahmaan, hum ñoom kaafiruuna, koy wedd lañu ko de, gëmuñu ko de, waaye ñoom caa. Waaw, buur ne xuliqa, bind nañu al insaan, doomu aadama, min ajalin, ci yàkkamti de, dañ ko bind ci yàkkamti de. Sa uriikum, xel se nañ leen a wan, ayaat yi, samay kaawteef yi ma leen dëxal ci am mbugal. Fala tastaajiluuni, bu leen ko yàkkamti de, bu leen ko yàkkamti it mi ngi ñëw, xaar leen rek. Wa yaquluuna, ñoom ña nga naan, mata haadal waadu, waa kañ la dëxal bi, yawmal qiyaam bi ñu ñuy wax kañ la? In kuntum, nem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal. Law yaalamu, bu xamoon, alladina ñaaña kafaru weddi nañ, xiina laa yakufuuna, waxtu wa nga xamee ne laa yakufuuna, deefu leen mën a fegal, an wujuhihim, seen xar kanam ya, an naara, safara, wala an zuhurihim, cageen seen gannaaw ya. Safara kenn du leen mën a fegal buy safara dil xallawti seen xar kanam yi ngir tàngaay ak seen gannaaw ya. Wala hum, déet ñoom, yunsaruna, def leen dimbale ca loola noonu de. Bal li am kay, taatihimu, dana dikkal leen, dana dikkal leen moom yawmal qiyaama baxtatan, ci mbetteel, fa tabhatuhum, mu gëlëm loo leen, fala yastatiuna, duñu man radda, delloo ko, wala hum, déet ñoom, yunsaruna, ñuy mën a xaar de. Dégg nga, wa laqad stuhzi'a, ñoom de yëjjoon nañ, reetaanoon nañ, bi rusulin, ci ay yonantu, min qablika, ci njëkk la. Kon buñ la reetaanee bu noonu xari faaqa daal di xëy billadina, ca ñaaña, saxiru, ñoom reetaan nañ, minhum, ci ñoom. Dégg nga ko, maa lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañ bii ci moom yastahzi'una, doon ko yëjji de, mbugal xëy na ci ñoom te dana wàcc ci ñoom. Qul, waxal yow Muhammad ne man ana kan yakla'ukum, moo da aji mën a xaar leen, bi layli, ci guddi, wa nahaari, ak bëccëg, mina rahmaani, ci Yàlla. Baat bii kaaraange. Mag nee na ma képp ku jàkkaarloo woon ak borom doole mu téye jaasi pare la koo dóor, soo waxee baat bii dana lox ba boo ko ne dóor ko sa bopp sax dana ko dóor. Qul man yakla'ukum bil layli wan nahaari mina rahman. Adiya ba. Dégg nga dey, qul man yakla'ukum bil layli wan nahaari mina rahman. Bal li am kay hum ñoom an zikri rabbihim. Dégg nga, ci alquran seen borom, mu'riduna, way dëddu lañ ko dee. Am lahum, wala ñoom bokk alihatun, ay yàlla lañu, wala ñeel na leen alihatun, ay yàlla, tam na moom boo xam ne daf leen di tere de, wala daf leen di, dégg nga ko, daf leen di ñaawalal min duni naa walis ñu, ndax ñoom dañoo am ay yàlla yu dut ñun, laa yastatiuna, ñi yàlla yooye de xattanuñ sax nasra anfusihim, dimbale seen bopp. Ku mënta wax baleen ma, dana wax baleen ko. Ku mënta wax baleen ma, du wax baleen ko di. Dégg nga, wala hum, déet ñoom, yusxabuuna, ñuy mën a ànd ak min naa ci ñun de, duñ mën a romb dara. Ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy Yàlla, ñun fu ñu mën a ne mi nga ànd ak ñun. Ndax yéen yàlla yi ngeen di jaamu yéen dafay mën a ànd ak yéen fu ngeen mën a jëm? Wala hum minna yusxabuun, duñ mën a ànd ak ñun de. Dégg nga, ndax jàngat nga rek taarixu Seydina Omar ba muy tukki, mu ne mu defar gâteau bi, Yàlla la defar gâteau, defal ko loxo, bopp ak ay tànk. Mu ne mu dem ba ci yoon xiif, ba mu xiifee dagg benn loxo bi yàlla bi lekk. Demaat ba yàgg xiifaat, dagg benn tànk bi lekk. Demaat ba yàgg xiifaat, dagg bopp bi lekk. Léegi yàlla ji jeex bi. Dégg nga, Omar bis dafa toog di ree rek, ndeysaan, ñu laaj ko li muy ree, mu koy nettali. Dégg nga, buur ne wala hum déet ñoom yusxabuna ñuy mën a ànd ak binnaa si ñun de. Dégg nga, ban li am kay mattaana xëy nañ haaw laay yile gaay wa abaahum ak seeni baay de, hatta taala ba mu gudd alim ci ñoom al umru dund bi de. Dégg nga, dund boobu gudd ci ñoom nag moo leen xor. Afalaa yarawna, xanaa gisuleen ne annaa naka ñun naati danañu dikk al arda suuf si de. Dégg nga ko, di ut dara. Ñun suuf sii ñu dikk jubluwaay la boo xam ne dara moo ñu fi tax a ñëw. Dégg nga, nanqusuha danañu nettali ko min atrafiha ci ay petam lépp lu fi mën a xew. Afahum ndax ñoom alxaalibuuna ñoo da way not, ndax danañ mën a not kii Yàlla yónni? Déedéet. Fatxu Makka jàngal nañu loolu. Loolu taxut suuf si mën a wàññeeku de. Yonentu bis laaj nañ ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko suuf lan moo ko mën a wàññi? Mu ne mawtul ulamaa yi, dee ak borom xam-xam yi. Bu borom xam-xam yi di dee rek, dégg nga, xamal ne suuf mi ngi rasu, mi ngi wàññeeku. Dégg nga, waaye nag borom Laamiyatu Ibnul Wardi waxoon na la yow hutkati xam-xam bi, yow hutkati mbaax bi, yow hutkati njub bi, naan laa taqul qad zahaba asli wa fasli, déedéet, laa taqul qad zahaba, naka la ko waxee sax borom Laamiyatu Ibnul Wardi? Laa taqul zahaba arbaabuhu kullu man saara ala darbi wasaf, noonu la ko waxee. Dégg nga, nee na bul wax mukk ne borom xam-xam yi dem nañ. Laa taqul qad zahaba arbaabuhu, bul wax ne borom xam-xam yi dem nañ, ndax dégg nga, kullu man saara, képp ku dox ci diggante de, wasal dana yegg de. Buur ne afahumul xaalibun. Qul waxal yow Muhammad ne innama unzirukum, naka dana waaree leen, ragal loolee leen, bil wax yi, ci wax yu ga nga xam ne mi ngi jugee ci asamaan. Wala yasma'u, du dégg, su moo ji tax ji addu'a oote de. Ki nga xam ne moom dafa tëx, kooku du dégg oote di. Te xéefar yi ñoom dañoo tax de. Ida maa yunzaruna, waxtu woo xam ne ñu ngi leen di waar di leen ragalloo seen bëggalam borom ëllëg. Wala in massathum, bu leen filaalee, nafhatun, genn huppin goo xam ne wàcc na ci ñoom, mooy am mbugal comme feebar bu métti wala yu mel noonu, min adaabi rabbika, ci mbugalam borom sa, la yaqulunna, kon de danañu wax ne yaa waylana, xoo nañ sunu galkande de, innaa naka ñun kunnaa nekkoon nañ zalimina di way bokkaale de. Dégg nga ko, moom de su boobaa rek danañ wax ne maanaam weddikati Yàlla fekk aw métti xamul rek du dellu ci Yàlla. Xoolal rek. Weddikati Yàlla noonu la mbiram mel. Ñii nettali ñu ne pël bi doomam ji feebaroon di bëgg a dee. Mu ñaan Yàlla ba sonn pour mu wéral. Commencé naan ko soo ma wéralee, soo ko wéralee, li nga ma digal danaa ko def. Waaw, danaa ko yóbbu mu jàngi Alquran, danaa ko bàyyiloo sàmm mi, danaa ko nii, danaa ko naa. Mu ne mu tëye wér. Bi mu tëye wér rek, mu ne moom benn bés rek mu dem ci ron ak garab, ne waaw Yàlla, léegi ray ma, ndegam ñaan naa la ba sonn, yow déggu la ma, ray ma rek. Mu dégg bànqaas ak garab bi ne xatatar rek, mu dawa dawa daw ba génn foofu, ne ko lii rek nga yàkkamti de, waaw, lii rek nga yàkkamti de. Waaw, moo tax daal buur ne moo tax ku ragal dee rek bu gisee li koy niru ma ngay pat pati. Wala in massathum, bu leen filaalee, nafhatun, genn wuppin guy niru mbugal, min adaabi rabbika, ci mbugalam sa borom, la yaquluna, danañu wax ne yaa waylanaa, yuuxu nañ. Dégg nga ko, xoonaa sunu alkande, inna naka nun kunnaa nekkoon ne zaalimiina di way tooñ ci bokkaale gi ñu bokkaale yonent Yàlla Muhammad mi lee di ko weddi. Wa nada, ñu teg de al mawaazina, peese ya, alqista, ci maandu del yawmil qiyaamati, ñeel bés penc de, bisab taxawaay ba, ñeel bés penc ba de. Jëf ju baax lëng jëf ju bon gën koo diis. Jullit bi mooy gën a diis xéefar bi. Naan katub sàngara, mu ne keroog ëllëg àllaaxira mbaggam yow moo koy gën a diis ci peese. Def katu ñaawteef, mbaggam yoo moo koy gën a diis.
Dégg nga, def katu lu bon, caaxaankat, mbaggam yow moo lay gën a diis. Waaye nooy gën a jaamoo Yàlla rek, loo tuuti tuuti, Yàllaa ngi diisal sa baatin. Keroog buñ la tegee ci peese rek nga lënk lépp. Dégg nga, buur ne falaa tuzlamu, tooñ tit, nafsun, benn bakkan, shay'an, dara, ci wàññil ko lu rafet lu mu def, waaw, wala yokkal ko ci ay ñaawteefam de. Wa in kaana, bu nekkee, misqaala habbatin, kem bu peppab, dégg nga, kem bu pepp, min xardalin, dégg nga ko, ci peppab xardal, dégg nga, atayna, danañu indi, bihaa, ci moom de. Wa kafa, doy na, xaasibiina, dégg nga ko, way hisaab, binaa, ci ñun de. Wa laqad aataynaa, indi nañ, Muusa, Muusa, Haaruna ak Haaruna alfurqaana, li nga xam ne mooy tàqale dëgg ak neen, te mooy Tawraat de. Lu tax ñu tuddee Tawraat fii alfurqaan? Mooy la ko taxoon a ñëw mooy tàqale leen dëgg ak ay caaxaan, tàqale lu xaraam ak lu xalaal. Te mboolem téere yu Yàlla mas a wàcce, li mooy liggéeyu téere ya. Dégg nga? Waaw, mu ne wa diyaan, mu nekk di ak leer, wa dikran, muy ak waara, muy ak waaraate, lil muttaqina, ñeel ña ragal ña Yàlla, alladina ñaan yaxshawna, danañu ragal, rabbahum, seen borom, bil xaybi, ci fàddu de. Dégg nga? Wa hum, te ñoom, mushfiquuna, way, dégg nga ko, ragal lañ, mina saati, ci mbiram bés penc de. Ñoom ragal nañ ko ba pare di ko bàyyi xel de. Wa haada, Alquran ji, zikrun, a waar la, mubaarakun, wu barke, boo xam ne anzalnaa, wàccee nañ ko. Afa antum, ndax yéen, munkiruuna, way weddi ngeen, lahu, ñeel ko. Al istifham li tawbiix. Afa antum lahu munkirun, ndax yéen da ngeen ko pare weddi? Acca, weddi leen ngeen seet. Wa laqad aataynaa, jox nañu Ibrahima, Ibrahim, rushdahu, njubam. Waaw, incha Allah. Ñu yegg ci nisif bi nag. Foofu la. Wa laqad aataynaa. Kon nañ xam ci nisif. Ah? Wa laqad aataynaa. Foofu la. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلاد غامبيا والسنغال خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.